Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi te mànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux ya kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Niki noonu di siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye noonu lañ siyaare bu baax sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ne ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk. Ñoo ngi leen di siyaare, waaye di siyaare bu baax soxna Ndey Maguette Fall moom sëriñ Modou Fallou Fall, di siyaare sëriñ Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji, waaye di siyaare it waa Salimto gépp. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di beral siyaar nag bu baax waa xidmati Cheikhul Xadim, di ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Sey Asiru moom sëriñ Cheikh Tedd moom sëriñ Naar Jenn, waaye di siyaare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi mi nga xam ne moom la ñu àndal léegi incha allah, di siyaare sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan, waaye di siyaare bu baax tam sëriñ Baye Modou Diop, di ndokkeel mboolem julliti rek ci weer wu tedd wi nga xam ne dugg nañ ko, muy weeru Tabaski, di weer wu am solo. Ku déglu li ci sëñ Abdou Lahad Diop andi démb rek ci ay ngëneel, xam ne weer wi weer wu am solo la. Yàlla nañu Yàlla defal barke weer wi, lépp luñ ko ci jaamu it ci weer wi ak ci bisu Tabaski bi, Yàlla na ko sunu borom ful ci barke sëñ Touba. Tey nag ñu waroon a ànd ak sëñ Mamor Mbaye ak sëriñ Jiili Ñang TFM. Yàlla dogal sëñ Mamor waajoon na ba tey ci suba mu woonu moom it yoonu Touba wu ko bett lool. Kilifa woo ko fa mu nekk fa, waaye sëriñ Jiili it kilifa yónni ko ci barab mu am yitte yu muy dox. Moo waral te ku ne xam na ne fi ne nii tabaski gi xat na lool. Moo tax ñu bëgg a bàyyi leen rek ak seen sago ba bañ julli ba noppi, ndax fi mu ne nii moom dafa xat lool lool lool. Waaye buñ jullee ba noppi nag nga xam ni jot dana am, nga xam ni danañ tàmbali émission yi nga xam ni moom la ñu waajalee màggal gi. Su boobaa dana neex lool, nga xam ni danañ seq plateau bi ak Serigne Cheikh Sey ak Serigne Baye Modou Diop ak Serigne Abdoulahad Diop ak Serigne Makhtar Ngom incha allah. Serigne Cheikh.
Maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Baadu audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wassalaatu wassalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen ndokkeel, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañu doole dëgëral, doole ñu mayu kàttan ak wér, doole yàggal fi saahibul fadila wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, suñu borom sàmm ko te may ko jàmm, may ko ay rakkam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi fi toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin, di ko ñaanal mboolem ay rakkam ak taalibe yëpp. Di siyaare sëñ Cheikh Alim Jenn moom Cheikh Issa Jenn, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem ay rakkam ak taalibe yëpp. Di siyaare sama bunt ci kër gi, sëñ Cheikh Tedd Jenn moom sëñ Naar Jenn moom Cheikh Mouhamadou Lamine Jenn moom Cheikh Issa, ñaanal ko mu yàgg fi loolu Jenn tànd ak wér, ñaanal ko ak njabootam. Di ñaanal mboolem taalibe yëpp. Sëñ Cheikh, di ñaanal baax bàyyi Alaaji Mbàkki yu.
Waaw, jar na ko de.
Suñu borom sàmm ko te may ko kàttan ak wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaanal bu baax ak njabootam gépp te jiital ci Alaaji Fay ak mboolem kuy njabootam rek, ak lépp lu mu njaboote rek, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Di nuyu bu baax suñu jëwriñu bopp sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi, di ko ñaanal jàmm ju sax tàkk ak wér ak wérle. Di la siyaare bu baax sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Maa ngi lay delloo siyaare.
Ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na la dëgëral te may la kàttan, may la wér.
Amiin waay, amiin.
Yàlla na la suñu borom may xéewal gu bari.
Amiin waay sëñ Cheikh.
Rawatina ci bis bi ñu jëm.
Ah.
Yàlla bett la ak wërsëg gu yaatu woo xam ne ni saay daal dina mën a def lu mat 10 xar.
Ah, tubarkalla.
Waaw, yoo xam ne benn bu ci nekk dina jar 60,000 daal. Bu toll noonu daal ci diggante fekk Tabaski, ñaanal naa la ko, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Di ko ñaanal ñu koy dégg ñëpp.
Ma bàyyi laat bii de, boo ma ko joxee rek ma mën ko tabaski, ndax jës neer bii xeetu bula bii laa gisagut fenn moom. Te xam naa ni moom laalagul ndox it.
Wàccaayu Tabaski la bii, wàccaayu la.
Waaw, laalagul ndox te it xam naa ni tubarkalla.
Wàccaayu la bii, wàccaayu la bii, wàccaay bi ma wàcc pour julli gi sax booba mi ngi ma teg aw mbagar feggu. Waaye bii moom wàccaay wi la. Ndax nag sëriñ bi moom dana la teral. Ngay dund ci teraangay sëriñ bi saa su nekk, nit ñi di la am di la xemmem ci sa jëf ak ci sa kàddu, tax na ñuy yëkkati seeni teraanga di ko def ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Ci loo xam ni xañ na du yow waaye sëriñ bi la. Ñoo ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ni ñoo ngi xemmem jëmm yi yu xeebu yi, di yëkkati seeni teraanga di ko def ci ñun ak di ñu nemmeeku saa su nekk. Ñoo ngi nii bu baax ku baax nekk fii ci Grand Yoff, sëñ Assane Badiane. Di nuyu waa barab ba yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu personnel bi yëpp nag sëñ Cheikh.
Waaw.
Personnel Océan gépp, commencé ko ci imaam ak Baye Cheikh Ndaw ba ci suuf ñëpp. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare bu baax sëñ Maxtaar Ngom, sopp nabi alayhi salaam, borom xam-xam bu rafet bi. Nga xam ne jataay bi tey moo ko moome. Ñu fas yéene participer ak moom ci jataay bi. Di nuyu sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan, sama xarit, di nuyu sëñ Baye Modou Diop, saahibul abyaat, sëñ Bàcc Fay, borom jërëjëf Bamba, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox wàcc waayam. Sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam, fàttewuma ko moom tamit, maa ngi koy ziar. Di ziar nag toute l'équipe bu Océan FM gépp, sëñ Cheikh Seck.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Sey Assirou. Amin ci ñaan yi, ndax ñaan yi nga ma ñaanal ñaan yi foor la yoo xam ni bu ko Yàlla defee rek moom xol dana ci sedd guy.
Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla def. Ñi nga xam ni mel na ni man amagunu xar, Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi amagul mbubb, Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi amagul ay sobleek yëf moom it Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax yooyu yëpp lu am solo la ci liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Te it wax dëgg Yàlla, Yàlla teraange yi mu indi ci àdduna pour doomu aadama yi la.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw Tabaski day bisu mbégte moo xam ni xam naa ne sax xisa bi du mbégte, waaye boo déggee bisu mbégte la mooy nit ñi ñi ngi ciy béggalante. Sëñ Maxtaar agsi na. Bu ko defee mu jàll toog rek, waaye sëñ Cheikh, sëñ Abdou Lahad Diop démb tàmbali na dara ci lenn ci ngëneelu Tabaski. Xam naa dañ ciy barkeelu tuuti rek.
Bu ko defee daal di mën a dugg ci waxtaan wi nag, ndax sëñ ginnaaw sëñ Maxtaar agsi na.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sopp nabi alayhi salaatu wassalaam. Sa soppe ba sëñ Tuubaa da koy xool ba mu yàgg di ko tàgg ci tàggin woo xam ni gaa yi dañ ko doon jox ay faux mesure, sëñ Tuubaa sur mesure lay ñëwal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñëwee Maxtaar Ngom soppi nabi alayhi salaam, loolu xel dana dal tey dana yaatu, ndax ki nga sopp rek moo mat a sopp, ki nga sopp it moo mat a jëflanteel, ndax yenent bi du war du fecc wëllëre. Moo tax boo soppee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw nga baax, ndax dangaa sopp koo xam ni du fecc wëllëre te du wor, du dig nit lu mu amul, du xas nit, du boddi nit, du bàyyi nit, du dàq nit, du dàqu nit, du seetaan kenn, moom alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ki nga sopp rek a mat a sopp.
Ah, ki sëñ Maxtaar sopp xanaa.
Waaw, sëñ Tuubaa ne ni Sëñ Tuubaa dani ko dani gaay yi, yenent bi bu leen ko tëkkaleeg paa yu njëkk ya.
ñun ñiit moom lañ sopp de. Paa yu njëkk ya.
Waaw, bokkul ci ñoom.
Billaay bokkul ci ñoom.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
Mu ni yenent bi bu leen ko tëkkaleeg paa yu njëkk ya, bokkul ci ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax paa yu njëkk ya li ñuy am am barke, li seen mbir di baax yépp, dabuñu yenent bi ci barke, dabuñu ko ci mbaax. Moo tax mënul ñàkk ñu xam kan mooy alayhi salaatu wassalaam, ndax lu mat a bàyyi xel la. Alayhi salaatu wassalaam, Sëñ Tuubaa dane falaa taqi sumna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yox fiiha sinimmaaru. Waaw, innal kawaakiba yox fiiha sinimmaaru. Xam ndeysaan bi di sëñ Maxtaar ak noo bari, bu nu génnee te weer wi génnul da ngay yéem seenu taar ak seen bëriwaay, waaye li ñuy leer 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 bu weer wi génnee nga xeeb taaru biddiw yi ak leeru biddiw yi, mooy Moustapha ak gaay yi. Moo tax sëñ Tuubaa ne bu leen ko tëkkaleeg paa yu njëkk ya, bokkul ci ñoom.
Sallallahu alayhi wa
Paa yi mujj it moo leen jiite. Falaa taqisum na abdallahi bil fuddala Innal kawaakiba yox fiiha sinimaaru.
sallam. Bil fudala.
Sëñ Tuubaa beneen affaire la. Am na sax naan ah.
Teel nga yëgal niveau bi lool de.
Lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi.
Teel nga ko yëgal lool de.
Lakin iza lam yakun lissamdi idhaaru.
Ci Yàlla, niveau bi daal teel naa yëg lool, xaw ma lu xew waaye daal.
Sëñ Tuubaa ne bi jaahi man xaysuma saadaatu qaarabahu Samsun tuqaa ribuha fi saxwi aqmaaru.
Samsun. Baax na Baax na daal, teel nga ko yëgal de.
Nee na gars yi li ñuy bëri bëri daraja, seen niveau li muy yokk yokk daa fekk waa ji nekku fa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yéen bu fa waa ji nekkul, gars yi dañuy am dayoo, dañuy am daraja. Yaa ngi dégg? Waaye bu làngeeg ñoom nga xeeb darajay gars yi. Waaw, day mel ni waaw fii sax wi axmaaru.
Ndeysaan.
Moo tax mu ne xaarabu samsun tuqaaribuha, maanaam li gars yi bu ñu dajee dañuy mel na ngaan weer weeka leer, waaye booy tudd weer leeru weer daa fekk jant bi génnagul rek.
Nga ni.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa nee nag yenant bi ak gars yi noonu la ñu mel.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax mu sa sëñ Maxtaar ki mu sopp moo mat a sopp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii la sëñ Tuubaa xool ba mu neex ko mu ne ko jutu lahool yawma bi ruuxi wal badan.
Waaw.
Wa walidi wa walidaya fil alam.
Yow de bëggoo ma def émission tey.
Dama la doon ibbil ngir nga nuyoo.
Nii nga ma nar a def daal.
Mbaadu.
Soo defut nag duma war a def émission. Ndax yow fi nga Fi nga tàmbalee man mooy sama point faible.
wuyu ma. Sëñ Matar. Kii dalaa bëgg a gonfler, xam nga loolu naan gonfler. Man ni mu yëgale niveau bi sax dama yéem man.
Taal olof yi nee naan taal bu tëw a takk nu ne nga koy uppee.
Ah, takk naa bu yàgg.
Wuyu ma.
Mu ne ma doog moom takk naa bu yàgg.
C'est tët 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 tët. Ah, sëñ Cheikh. Ah, sëñ Matar.
Sëñ Cheikh bi ne man jotuma sax nuyoo, man xaw ma lu may wax.
Ah, looy wax?
Ah, kii li ma def baaxul de.
Ah, moom kay tubarkal la. Sëñ Cheikh daal fi ne nii teel ngaa aj baar bi de moom. Laa ilaaha illallaah.
Xam nga ki nga sopp mat a sopp.
Maam li bayit bi nga tàmbalee moo garaaw lil badri nóorun.
Waaw.
Waaw.
Oh, laa ilaaha illallaah.
Lakin ida lam yakun li samsi izhaaru.
Loolu de xanaa garaaw na moom.
Xam nga dañuy tuddee li ñuy wax li ñuy am na olof yi lu ñuy tuddee taw bu njëkk muy mësëy.
Masey bandëng.
Waaw. Taw boobu li muy li taw boobu Taw boobu li muy baax baax di njëkk ñëw yëpp taxut a sax dara sax wala dara ñor de.
Moom
lay ñoral mooy waamee.
Wax nga dëgg.
Gaa yi comme monsieur, mais yonent bi mooy waamee. Attallu maa un wala kal wabli munsajiman. Wala tujaarina daa bil maa i am taaru.
Xam nga sëñ Tuubaa nag, sëñ Tuubaa nu ne wax na ko yéen. Sëñ Matar nuyool. Nuyool tey, xam naa ni moom tey. Tey la tey.
Tey est-ce que duñ ko bàyyi foofu sax?
Foofu lañ koy ba moom kay, wuy ma.
Bismillahi inna waliyallah.
Foofu daal lañ koy ba moom.
Wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala xayri xalqihi sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi alladi qaal: man zannani xayra xadimil Mustafa.
Alayhi salaatu wa salaam.
Innani axdimuhu bi Mustafa.
Moom la de.
Wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmina hada. Amma baadu, assalaamu aleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa sax def ngeen ba li ngeen may def ba noppi rek. Maa ngi nuyu ñëpp nag, auditeurs yeeg auditrices yi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom dolli ko fay yàggal te ak wér gunge ko. Ba ak bëggam ak jubloom, sunu borom defal ko ci lu foo ko njortam te foo ko sunu njort te nu ànd koog moom.
Amiin.
Ci barkeb Cheikhul Khadim bi jaahi rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Nu ngi ñaanal it sëñ Mouhamadou Amdi Moustapha Fall Modou Mbenda, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat. Di ko ñaanal moom it mu gën a jekku liggéeyub sëñ Tuubaa bi.
Amiin, amiin.
Ak mboolem seexi sëñ Tuubaa yi ko sëñ Tuubaa mos a gërëm.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Maa ngi ñaanal sama bunt ci sëñ Tuubaa, sëñ Mahmoudan Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Mbakke ibnu sëñ Mahmoudan Ahmadou Dieng. Maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak mucc. Di yeesal sama pas-pas ci moom. Di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Saliou. Di ko gën a ñaanalaat bu baax. Dimanche lañ fa bawoo Cheikh.
Waaw.
Yóbbul ko xotti dongo daara yi.
Te.
Mooy yére yi ñuy sol. Yóbbul nañ ko ci lim bu takku. Waaye boo duggee ba ci daara yi rek xam ne sëñ Saliou jógu fi.
Mosu fee jóg.
Waaye nu ngi ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi yépp.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne ni sa itte lislaam la, sa jóg ak sa dal lislaam la, Yàlla la Yàlla dooleel te dëgëral la bi jaahi rasulillah.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di leen nuyu nag yéen waa plateau bi.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Wuy ma, sëñ Babacar Ndiaye mii, taalibeeb sëñ Béthio la. Xoolal, message na ma ci sëñ Saliou ji nga dugg rek.
Waaw, xam nga sëriñ Saliou.
Waaw.
Gaa yi dañoo mën.
Soo ko duggee day yàq waxtaan.
Ma mi ngay message de.
Ndax moom sëñ Saliou xam nga lu mu doon. Ba ma ci dugalee dootuma ci génnaat.
Da ngay ngiroo.
Waaw.
Tey daal sëñ Matar.
Waaw.
Maa bëgg tey moom fu ñu jaar yoon la.
Tey tënkoo ñu daal.
Waaw, tënguma kenn.
Waaw, ndax xam naa li ko waral, ndax tey jii danoo diggee woon waxtaane yoonu géej gi.
Waaw.
Am suñu bokki taalibe yoo xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñu invité woon leen ci ngir ñu war koo waxtaane.
Mu ngoog.
Sa borom dogal ñoom ñëpp ñu amandoo ngant. Loolu nag dogal bu Yàlla la.
Waaw, waaw, wax
Dogal bi Yàlla la.
Waaw, te dafa bokk nag ci taalibe mu nangu dogalu borom. Kon noo bëgg rek Seex Am naa yaakaar ni sëñ Seex Sëy mi sax bu ma toogee moom damay sawar.
rek. Nga dëgg de.
Ndax borom xam-xam la te lu leer lay wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñaar ñëpp, yéen yaa ayyuha seexaani.
Loolu day baax.
Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di ziyaare.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak xéewal yu bari yu saawaan baawaan.
Amiin yaa
yu ñëpp xaj bi jaahi rasulillah.
Amiin.
Di jaar ci yéen di nuyu suñu kilifa, suñu directeur, suñu mbokkum taalibe di sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi madib ndongom.
Hafizahullah.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci rafet gi mu rafetee ni muy doxee ñun.
Ak baax.
Loolu daal moom jéggi na dayoo.
Day ndeysaan.
Waaye nag doole jën ndox.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Waaw. Alaaji sëriñ Mbàkkiyu Fay mi yor baatub sëriñ bi ci Ndakaaru.
Wecci jataayub sëñ bi ci Dakar. Te mate ko ci wet yu bare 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 yoo xam ne yoo ko natt rek mat na ko.
Wallaahi.
Lii rek doy na sëkk. Ubbi lu toll ne ab télévision, ubbi lu toll ne ab rajo.
Wallaahi.
Message su Sëñ Tuubaa yëpp di ca jaar.
Barke Sëñ Tuubaa.
Utaloo ko frontière, loolu doy na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Barke Alxuraan.
Loolu doy na sëkk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Doy na sëkk, doy na sëkk.
Yal na ko Yàlla dolli doole.
Amiin yaa rabbal.
Biir ak biti. Di taas ci barkam, di sàkku ci moom ñaan nag, ku mat di ñaan loola.
Moom Alaaji Mbàkke.
Waaw, ndax ngoor na ci sëñ bi dara.
Waaw, dëgg la de.
Te ku mën a waxtaane sëñ bi nag.
Dama ni.
Ak mën a waxtaane sëñ bi.
Man kay xam naa, dama ni la ngoor na ci sëñ bi dara di nan koy ñaanloo.
Ngoor, ngoor de xanaa baatu wolof la moom.
Waaw, ngoor mooy xam nga tibb daa am, cof am, giir am, ngoor nag da ngay waabale. Li ngay jël day bari.
Ci Alaaji Mbàkke.
Boo dégg ngoor rek mooy ku jël lu bari.
Kon sëñ Matar, ngoor a baax.
Ngoor dafa ngoor de.
Ngoor rek a baax kay.
Barke sëñ Touba, ngoor ni ci sëñ bi lu bari, man maa la ko wax.
Moom Baye Mbàkke.
Moom Baye Mbàkke. Lu mat a bàyyi xel la.
Ak sëñ Tuubaa.
Waaw, ku ngoor ni ci sëñ bi lu bari, yal na ko muurloog noonu ñu ànd ak moom.
Amiin yaa
njaboot gi, mbokk taalibe bi yëpp. Waaw, di ñaanal bu baax kilifa yi nekk ci fii, yi nekk ci barab bi. Góor ak jigéen, maa ndaw, suñ tuddee sëñ Cheikh Samb sunu nijaay.
Ndeysaan.
Ziare bu baax ñi nekk ci personnel Océan FM bi nga xam ne mooy sunu cër noonu. Moom nga xam ne nun fii la ñuy taxawee di wax ak bokk taalibe yi.
Wallaay, moom lañ am.
Océan nag, sëriñ Cheikh.
Mbàkke.
Rajo bu doy waar la.
Ah.
Moom Océan.
Waaw, ndax ay gars yu bari xam-xam a koy déglu, seetlu loo ko.
Dëgg la de.
Moom Yàlla da doon tànnal ay murid saar yoo xam ne kenn ku ne li ngay waxtaane buñ ci participer am lu la ci wax. Loolu nag doy na waar.
Dëgg la de.
Waaye dama lay delloo antenne bi bala ma cee kii, dama doon déserté wu rek ndax damaa toog rek, xam nga sëñ Cheikh moom daa yor jikko joo xam ni dama xis jekku su ma naa salaamaaleykum mu di ma sarse.
Fi mu la jekkoo.
Léegi nag dama doon déserté wu rek ndax ma mën a bokk.
Fi wuy ma.
Ah.
Fi mu la jekkoo baax de.
Ah, jekku na ma de fi nii.
Xam nga bu ñu nee talaata xel yëpp dem ci moom.
Waaw.
Ndax mooy borom jotaay bi.
Mu ngoog, mu ngoog.
Moo tax nag faaw bu ñëwee nga koy taal, maanaam nga koy def sawara.
Tey kay wuy ma. Talaata ji moom tey moom dañuy mbaayal la émission bi rek.
Ndeysaan.
Ah.
Waaw, maa la ko wax.
Ba Cheikh, foo bëggee ñu dàppere ko?
Lil Badri Noorin jooju.
Yeggale ko.
Waaw, moom tey dama koy déglu nag.
Waaw.
Ah.
Tey moom dama lay secondé rek tey moom.
Moom daal lil Badri
Tey moom damaa ñëw ngir wéetale la ci plateau bi rek.
Ginnaaw suñ Cheikh Sey moo ubbee lil Badri Noorin.
Waaw, xam nga tey damaa ñëw yow ci raaya. Kii ni ko sëñ Tuubaa def, nii sëñ Tuubaa def yonent bi ci raaya.
Loolu daal.
Waaw, loolu daal laa bëgg sëñ Maxtaar ñëw ci ñun rek.
Cey cey lil Badri Noorin.
Waaw.
Maanaam Mbàkke.
Cheikh. Raaya du tur bi. Waaye tudd na ko ndax dafa daanoo baatub raa, maanaam araf bi ni tudd raa.
Moom xaafiya ba.
Ar raa u.
Ndeysaan. Lan mooy tur wa?
Moo tax ñu naa ko ar raaya.
Raayatu mooy bu daanoo raa.
Daa mel ni nga ni almimiya.
Wala nga ni taiya.
Wala nga ni attaiya tege.
Nga ni nuuniya.
Wala nga ni nuuni wala alhamziya.
Wala hamziya. Ndeysaan. Seet.
Raa googu mu daanoo moo tax borom xam-xam yi naa raaya la. Waaye tuddul noonu.
Bu dee nuuni ya mooy comme xataa baag yooyu.
Ah, xattaabaay nuuniya.
Waaw. Miim ya al mooy alqalb.
Alxal bu mimiya la, jës bu mimiya la.
Miim ya la. Waaw.
Waaw.
La ilaha illallah.
Xanaa kon Karam naa kan nuuni ya la.
Mi ngi dugg ci lu ma neex nag. Noonu ya la.
Baa
Waaw, noonu ya la, noonu ya la.
Ma ngoog.
Mu ngoog.
Léegi nag xasida gi sëriñ bi bi mu ko taggee ba noppi, bi mu ko ne bàcc ci kanam yonent bi, yonent bi dañu nii ab kaaseem.
Ci kaseem.
Waaw.
Waaw.
Ne ko tàpp ci xasida gi, ñu teggi ko, mu teg ca saadatul muridin, ko ànd ak yow texe na ci xasida gi.
La ilaha illallah.
Noonu la tudd.
Waaye sëñ Matar, dolli lii. Waay waay waay, yonti bee baax.
Seex, lii fees na.
Nga ni.
Barke sëñ Tuubaa.
Ku ànd ak sëñ Tuubaa rek texe na. Waaye sëñ bi raay mi lim ñu indil.
Murid yëpp seenu texe mooy ray.
Allahu akbar.
Saadatul muridin. Bu ko tënk ci murid yi ànd ak sëñ Tuubaa dong de.
Ah.
Déedéet.
Kon de
dafa jamu saada.
Waaw.
Jamu murid. Saadaatu mooy ay texe yi, texe yépp la ci boole.
Ah, texe yëpp.
Saadatul texe yépp.
Al
al muridiina, murid yépp.
Waaw, akbar ak a baax.
Kon mboolem luy texel ku waaxu jëm ci sa borom.
Ok, falaa
Xasida gi noonu la tudd.
Sëñ Tuubaa daa baax.
Ewa ji sëñ Matar. Sëñ bi bu ko neexoon bi ko yonent bi waxee loolu mu nëbbu nu xasida gi jox koy njabootam.
Ah, Kon xanaa da nga fàttali ko taxoon na jóg.
Waay.
Wan sakkoon wa an akuna shafian li qawmi, kon day dañ di.
Yàlla mi ñu tiim xam na ko.
Waay xaadiman fi daw mi.
Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Allahu akbar.
Laa ilaaha illallaah.
Universel la.
Wax nga dëgg de.
Universel la.
Cey Shafian.
Mooy l'absolu Sëñ Tuubaa. Mooy la solution.
L'absolu.
Parce que Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa.
Sëñ Ablaye, gaawal ñëw nag di ñu teqantal baat yi.
Bu nu ko bàyyee xel dina baax ci ñun trop.
Wallaahi wallaahi, ndeysaan.
Bu nu ko gënee bàyyi xel dina baax ci ñun trop.
Ndeysaan.
Léegi lil badri daf ko xësal, li ñuy wax xësal ci woy arab.
Ndeysaan, waaw.
Xësal.
Ndeysaan.
Xësal boo ko doon dégg ci, boo ko doon firi ci da nga dafa léeb.
Day Sànni ay waxam.
Dafa gaaral léeb. Waaw, li ñuy wax gaaral.
Li ñuy tudd.
Damaa gaaruwaale, mag ñi dañ koy wax, wala jigéen ji ci la ëpp.
Waaw, ndeysaan.
Wax ji muy wax man lay gaaruwaale.
Ndeysaan.
Waaw, dafa gaaral.
Xanaa kon borom amin tadakkurin jiraanin bisi salabi masajta daman jara min maqlatin bi.
Kookaa xësal, yaa ma dégg.
Ndeysaan.
Kooko daa xësal.
Ndeysaan, imam Busiri yu.
Kani baanat soaadi it daa.
Fa qalbil yawma mataboorun mutayyamun israha lam yufid ma ko.
Waaw, wama suadu xaadatal. Ay Cheikh.
Majaalis waay.
Cheikh, yaa ngi may delloo ci asaarul arab de.
Waaw.
Ñoo xësal, yaa xam ñi xësal yow.
Waxin wee neex. Waay xasal.
Nga dañu dégg arab nag. Ba pare ñoom dañ di ay arab.
Waaw, dañuy arab.
Arab.
Kii nu am day njuuma.
Waaw kay, jël fa laa doon bëgg a ñëw de, ma ne ay arab
Moo leen jommal.
Waaw.
Ay arab lan, waaye sunu waa ji.
Déggoo man la, ki nu am day njuuma.
Kenn du moom.
Ñëpp la jommal ci façon yu baax yëpp da ca jommale.
Laa ilaaha illallaah.
Lépp lu ñuy taggee doomu adama ci lu baax lu jëm ci lislaam, Sëñ Tuubaa ak njuuma la ca doon, da ca jommal ñëpp.
La ilaha illallah.
Noonu la def moom.
Ci.
Léegi ne bi muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa daa xasal sax, daa mel ne ca tàmbale ga.
Waaw.
Xal bi lahu fi itaabil jismi takraru, xol bu taxaw di yeddu yaram. Mel ni dañuy sa fee xol bi génne ko ci yaram yi teg ko ne ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, yaram wi, jëmmam ji ak xol bi jàkkaarloo di wax. Ku nay wax ak sa morom.
Loolu garaaw na.
Mu ko yedd.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, daal man daal li ma ëmb daal fas yéene ko def, yow te nga ne yàcc yow rek yow yaram.
Jéemoo dara. Ay yaram waay.
Waay sëñ Matar.
Yaram naa ko. Moo ne man li ma man maa ngi koy def de, dama munut li nga ngëb lépp laa munut rek.
Waaw, li nga ëmb diis.
Waaw.
Li nga ëmb rëy loolu te diis mu
Ba jàgg mu ne ko mooy yow de yaa ngi may yedd, waaye yow sax moomoo sa bopp di yow fii xabalin di.
Ah.
Yow fi ne dina laa jéng.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Yow loolu ma fii kabalin.
Ay waay, ndeysaan. Moom
Yaa ngi may yedd, waaye teew yow dañ laa poñe tëj la. Ba pare condamné la, yow sañoo dem fenn yow. Ba pare yaa ngi may yedd. Yow xol.
Moom yaram.
Yow xol, yaram a ko xol.
Bu ko xol yow bu fi xayrin ma fi kabalin, waxtaan bu neex la Sëñ Tuubaa loolu.
Jolog bu doy waar.
Waaw, léegi jolog boobu nag boo gisee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wala Mouridaat doy waar.
Waa jàngoog nag borom xasida gàngoog it.
Ok, li tax moom am xasida gi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lay joxoñ diggante moom ci diggante xalbu wal jism. Waaw, loolu nag leneen la moom.
Déggin, ndeysaan.
Déggin lay laaj.
Ndeysaan, loolu yaatu na.
Rek mu dem ba ca biir. Mu bëgg a jëm ci ki ko toxoon di wax, mu ne waaw, lil badri nuurun. Xanaa weer yi moom bu fekkee am 14 fan, ñëpp dañuy maase ci ne weer wi leer na.
Barki borom Tuubaa.
Kon weer wi am nag leer goo xam ne yustanaaru bihi, def di leerlu ca leer ga.
Ci leeru weer wa.
Waaw, nga xam ne foo du jarati kenn di taal làmp boo génnee.
Waaw.
Mu dul biir néeg. Doo ko taal, du ko jar.
Wallaay ndeysaan.
Waaye daf ni lakkin, waaye day bu ndee leerlu ci weer, lam yakun dafa nekkul moom jant bi ishaar di feeñ li samsi.
La ilaha illallah.
Booba dafa ñeelul jant bi ak feeñam. Moo ne weeru jigul fi mu nekkoon de.
Waaw.
Jant bi daa fekk, il fait 3 heures et quelque. Leeram gi gand gi mu gand bi di weeg weer wi ëpp leen doole, moo leen nëbb, waaye ba weer waa ngi fi nag.
Ba léegi ma nga fa mu taxaw.
Ah kay.
Waaw, waaye leeru jant bee ko nëbbu. La ilaha illallah, ci rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, kooku kenn du moom. Moom loolu ne loolu la jëkk a teg.
Seet.
Ay waay.
Ñu ne ah, yow de li nga tëx, li nga comparé daa bokkul, dafa su différence trop de. Ñu ne waaw.
Waaw.
Mu ne des na, mu ne yàkku lil xas bi Tuulun la daa aynin lahu nadarat.
tuulun. Lakin.
Lakin isaa xawlahu Lan tambutas jaar.
lam tambutas. Oh.
Waaw, lil xas bi.
Man xuma daajee am lem, xuma xalima gee ñaw. Man dëkk tamit.
Kéemaan.
Yëpp la boole.
Doy na waar.
Kéemaan.
Kay moom xamuñ wax xajut ci bopp.
Ah.
Ni muy waxee moo doy waar la.
Xam nga nu ko sëñ Moussa Ka wax naan ko borom kun di la gàgganti wàkki, xam nga nu mu ko waxee ci nju jaaj ji.
Wallaay ndeysaan.
Waay, waxin woowu day na waar.
Waaw, moom dafa
Sa mbootum xalimaa raw dabboo si Moussa te way dee ya nga dekkoon.
Waaw, dafa wax ni.
Waaw.
Lubbi.
Waaw.
Sama intelligent.
Moom sëñ Touba.
Waaw, munawwarun bi nuuril wahyi.
Ay. Keneen du ko waxaat de.
Man sama intelligent dañ ko branché.
Ci Yàlla.
Ca yonent bi alayhi salaatu ak nubuwaam, yonent gi ñu ko yónni, yonent gi.
Waaw.
Li tax ñu yónni ko mu doon yonent, ci loolu lañ ko branché. Sëñ Tuubaa dafa wax ni su ma fi jiitoon yonent bi waskur ci alxuraan di wax di nettali ñi fi jiitoon dinaa ci bokk. Ñu ne waskur fii xit kitaabi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul.
Dëgg la, dëgg la.
Dina ñëw ci alxuraan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te dana ci bari.
Kon su boobaa dina bari de. Moussa li muy bari bari ci téere bi dina xam ni kon bu boobaa bariwul.
Kon dina ci bari.
Dëgg la de.
Kon dana ci bari lool, te loolu xam nga dina ko de.
Nangu naa ko bu wér. Keneen ku dul man dana ko nangu.
Waaw, ñëpp ko nangu.
Ndax alxuraan jaloore gaa yi dong lay nettali, ndax jaloore ju fi waaj def ju gën a rëy ju Sëñ Tuubaa amul.
Waay waay.
Léegi nag moo tax mu ne lil xas bi, xam nga luy xas bu?
Ñoo ngi koy bëgg a xam de.
Mooy bant. Bantab gattax.
Gattax, waaw. Moom daa njool.
Waaw, xam nga bantab gattax dëgg dëgg bu nawet nangoo dana toll ci 4 mètres quelque.
Day focc bu baax, ci kaw la jëm.
Day focc bu baax.
Nee na bu guddee bañ jub nga di ko xool di nga xam ne bunt bi da ngay gub, da nga naan waay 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 bant bi waay waay dugub ji moo jub waay ca gudd waay.
Waaw.
Waaye ne isaa lam yakun xawlahu lan tan bu tas jaar booba di garabu ron daa saxul ci wetam.
lam tan bu tas Nga dëgg de, nga dëgg de. Boobaa nga xeeb, nga xeeb, nga xeeb nga xeeb njoolaayu.
Nga xam ne da koy guy, da koy ron.
Waaye ron cey ron.
Da koy loolu gars yi nag dama naan larsu long la.
Waaw.
Moom rek moo ko sañ a wax de, large long moom da ko def moom.
Ba da ko long ba pare large ko.
C'est
Ñu ah loolu de différence de si bi mu ne yakunu lil bi'ri maa'un taaba mashrabuhu.
Lakinahu min qalijil bahri aqtaaru.
Waaw.
Isaan.
Teen bi de ñu ngi ñëpp ñu ngi bënni teen di naan muy neex nag ñuy tiitaru.
Isaan.
Waaye boo ko xoolee ci bari ba dee nag géej. Dëgg Yàlla nag da ngay xam ne amoom ndox. Géej am góoji am ndox.
Waaw, géej, waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ci allahu akbar.
Mu doog a wax nag monsieur bi nga wax ak tablu maa un.
Wala
wala
ba see bëndëng jooju ngay xeeb teewut ndox la.
Ndox la de, waaw.
Wala kalwab li mun sa ji man.
Ndeysaan.
Waaye nag melul nag ni waame mu wal bay dem.
Ndeysaan.
Nga xam lu mu romb mën na la yóbbaale.
Dëgg la.
Dégg ñu ne ndox du bàyyi yoonam.
Waaw.
Doole jaa baax. Loo mën a teg ci yoonu ndox bu jógee doon waame dina dindi loola. Baa bu ko loola kale lu mu bari bari doole di nga ci def pexe baa bu yàggee mu yàq loola.
Sëñ Matar.
Ndox daa bari doole.
Da ngay gis ay oto niñ diisee ak yooyu. Waaye bu ndox ñëwee lépp la yóbbaale.
Ndox.
Fu muy jaar moom, fu yoonam jublu moom, lu mu fa fekk yóbbaale la.
Càkkat moom bu walee ba bàyyi. Dootul bàyyi dara benn salte ci mbedd bi, lépp lay yóbbaale.
Eh waay.
Gis nga waame.
Day balewaale.
Lenn rek la fay bàyyi. Ëkk rek la mën la te yóbbu. Waame.
Wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Lu mu romb romb ëkk, maanaam garab gi doon dagg te mu saxee ci reenam ci suuf. Loolu la ñuy jàngalee pas-pas bu xesee am lu mën a yëngu ci àdduna du la yóbbu. Waame li muy bari bari doole ëkk rek la fa mën a bàyyi.
Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad waxoon na nañu yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob.
Waaw, kooka xam na ma wax.
Waaw, sëñ Abdou Lahad Mbacké.
Firi nga ko, firi nga ko, firi nga ko.
Moom daa dégg daa dégg.
Ndax nee na ëkk lu ñëw fa la koy baax. Waaye xob nag moom ngelaw su tuut sax mën na ko yóbbu.
Léegi nag ñu ne ko yow li nga comparé dafa bari, yow li nga comparé dafa bari te différent. Li ngay wax ñaar yi nga comparé daf dëgg lu ko ëppee dafa ëpp doole. Lan la? Mu ne zaaka li ki may wax.
Waaw, waaw, waaw.
Ñaw.
Ci sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Zaaka kii may comparé bu bëgg leen ko wax.
Xam nga sëñ Matar.
Waaw.
Fit wi ci sëñ Tuubaa la kenn am.
Waaw, dafa xam.
Waaw.
Dafa xam boromam.
Waaw.
Nga tey doon waxtaan lu neex mooy demu géej gi.
Waaw, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Démb ba tey maa ngi ci Irwa u Nadim. Su mu lam jom Dagana.
Di karmal rek.
Di nga ci laal di.
Di xool mi nanu mi nanu baaxil xadim.
Yooyu yëpp di nga ci mos.
Di xool gisaw sakkoor.
Maanaam sëñ Matar.
Li ci sëñ Maxtaar yenn nag daa bari. Te faaw mu yenn ko ci tuuti.
Sëñ Cheikh.
Ba beneen yoon ah.
Man sax li tax ma am tawféex di sant Yàlla ci liñ ko defut tey. Maanaam daa am programme buñ teg ci màggal gi.
Ndeysaan.
Te yoonu géej gi lañ koy tàmbalee.
Waaw, moo tax nag, waaw, waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon loolu.
Waaw.
Am nañ tawféex, léegi nañ ko dig ñooña.
Ma ngoog.
Nga xam ne loolu programme rajo bi la.
Waaw.
Du faussé. Ci le premier lay tàmbali.
Le 1er juillet rek.
Waaw, loolu xam nga ñëw na ba pare.
Ñëw na ba noppi.
Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Ñun le 1er juillet ba màggal.
Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaan ak yoonu géej géej géeri jéeg Ndar ak ay
Cey géej gi. Cey géej gi.
Njaareem ak yooyu.
Tey géej gi.
Géej gee fees te bari.
Torop.
Baax na.
Xanaa xamu ni géej gi ni mu toll, lu ko ëpp lu toll noonu la Sëñ Tuubaa def ci kawam.
Waaw.
Moo tax baax na sëñ Cheikh. Ay waay.
Xam nga.
Ko xamoon li ma xam.
Xam nga bi muy xëy di saa su ne bu nee salaamaaleykum waxtu yi bu tàmbalee. Mu sëf ko ba waxtu wee koy bàyyil, waaye du bàyyi ci waxtu yi dara moom.
Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax.
Bis yi di rang di ñëw, muy def noonu bis yi ba dañ koy bàyyil, weer yi di ñëw.
Moom.
Waaw, danoo mujj doon ay jëmm nag ñëw fi moom.
Ñoom ñëpp.
Waaw, ah lee yow Sëñ Tuubaa bu la waxee ku mu doon di nga xam ne kii dafa doy waar.
Waa ji mooy waa ji.
Ay waay.
Dañoo doon ay jëmm ñëw ci moom te labar ne Mayumba.
Oh. Maa la ko wax de.
Ci Yàlla.
Suhuur yi.
Wa ayaami.
Wa yaami xadat li shawahidun.
Bi kaw ni
bi kaw ni Abdullahi fii.
Wa huwa sahiru.
Wa shahiru booba moo nekk ci biir wa am na bi atibu raq fi jasirati Mayomba.
Laka sukkur wa ridwaanu.
Minnihi wa saayidi.
Waaw, wa shahidi.
Waaw.
Aqibu raqibun.
Raqibun atidun.
Lii weer yi la ak bis yi ak waxtu yi, waaye bii aqib ak raqib joo ko ni ñun ñi musunoo nekk ci ñeent ñaar di ko seere ba seere ba moom ci.
Weeru koor it fekk na ko gamoon ni ko suba laay feeñ.
Waaw kay.
Ginnaaw suba.
Booba baafali la.
Waaw, baafali ma.
Baafali la, koor gu metti ga bu ko ca tar.
Ay.
Te taxu koo raf, taxu koo non Sëñ
Ak kib koosi.
Xam nga lu xam wi ma fi ne.
Am na waa Sanosi seen korite gi fàtt.
Maanaam yàlla nañ fi yàlla bàyyi, waaye neexitu waajtaayu màggal gi ni may duggee.
Tàmbali na fi ne.
Tàmbali na, tàmbali na.
Yow màggal, yow màggal too xamoo ni tabaski lay tàmbali.
Gaa yi ñu ngi màggal nii sax.
Allahu akbar.
Ndax sëñ bi bi muy jàngale màggal gi dafa tudd baatu tabaski.
Te ren sëñ Matar.
Waaw.
Damaa bëgg bis bu set doon safar fii ci rajo bi.
Noonu lay demee.
Barki sëñ Tuubaa.
Dama lay wax tuuti rek. Ñun doon war na noo jomb. Rajo bii di rajo sëñ Tuubaa, di rajo murit yi.
Waaw.
Rajo askan wi ba noppi. Safar di tero benn bis di ci rax di ko ci rax.
Ma la ko wax.
Déet.
Tàmbale ci sëriñ bi, jeexalee ci sëriñ bi.
Képp yem ci moom képp. Noonu lay demee, doon ko du nangu sax di noonu.
Waaw, safari bernde sax lay wax de man.
Safar lay doon bis bu nekk luy am ci safar dina am fii.
Alhamdulilah.
Ndax dinañ ko waxtaan ak suñuy kilifa, ñaan leen ko, te ñoom Sëñ Tuubaa jaral na leen ko.
Maa la ko wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Léegi nag mu ne leen ki may wax. Almalaazu mooy wéeruwaay ji.
Laa ilaha illa Allah, moom yenent bi.
Zaakal malaazu.
Daakal malaazu daaka kii may comparé ngeen di ko jaaxle, mun naa mën a xaaral nag ma wax leen ko.
Ismu isaara la, ismu isaara la.
Waaw, ismu isaara la.
Wallaay, ismu isaara daaka.
Daaka ismu isaara la, waaw góor. Almalaazu mooy waa ji nga xam ne mooy wéeruwaay ji nga xam ne man see Ahmadou Bamba ak mucc ci moom képp laa ko yaakaar.
Laa ilaha illa.
Arju na jata bi.
Xam nga lii nag.
Ñu ne ko ah, mu ne waaw, gan mucc muccul àdduna ak muccul àllaaxira ci moom laa ko yaakaare.
Ay xoolal lii waay.
Ay waay.
Te sëñ bi kat da yóbbaale sunu bopp.
Daal di lee ñu ne ko li nga wax rek ne mu ne ah, xamu leen sax li xew, ak a neexoon ma dëkk ak moom ba man koo wax.
Ndeysaan.
Nga xeeb li mu wax moom.
Ak a neexoon fa lay di ay waay.
Sëñ Tuubaa baax.
Li ma wax nii mu ne ah, cey boo fa dëkkoon nga xam ba man koo wax li ma ko bëgg a wax.
Ndeysaan. Seet cofeelam ci yeneen bi.
Waaw, dafa ëpp.
Oh.
Wala ci yonent bi kenn mun amu ko.
Barki borom Tuubaa.
Tus bi fii fu aadi wa tus bi tan xubbaka fii fu aadi.
Waaw.
Wa hubba xayral xalqi fi tamaadi.
Wa xubba xayral xalqi fi tamaadi.
Loolu kenn musu ko wax sëñ bi.
Waaye xubb yi bari na fa de.
Xubbaka fii fuaadi.
Waaw, wa hubba xayral xalqi fi tamaadi.
Oh.
Man naa La naa sama xol bi na fecc lu ko ba fees dell.
Loolu mooy lan?
Bul ci bàyyi benn espace ci bëgg la yow yàlla.
Nga xam ne bul ci bàyyi espace bëgg doom ak.
Léeg-léeg di ci loolu waxoon na ko Mahabati al Muxtaar. Loolu am na ko parce que bi nga ko ñaanee am na ko ba waxal ko boppam.
Da koo jëfe bañ gis ne jëfe na ko.
Waaw.
Maanaam espace bëgg xaalis ak bëgg àdduna ak bëgg yooyu yëpp.
Bëgg waa Bëgg yàlla yoon bi dégagé na ko ci xolam ba mënul ci cànnee.
Xolam daal dara.
Seex Masamba daa ñëw di ko xool.
Waaw.
Masamba. Ko Mbakke ba.
Man xeetu ni muy woowee Seex si, maanaam yenn saa yi.
Waaw, ay waxam.
Mu xeetu Sëñ Tuubaa dafa neex.
Waaw, lépp ma neex.
Waaw, xeetu dafa neex.
Waaw, mel ni lu lay gëdd noonu tuuti.
Waaw, Masamba rek Sëñ Tuubaa rek.
Comme kenn moom. Xoolal, dafa ñàkk ay caaxaan.
Oh.
Maanaam Sëñ Tuubaa dafa ñàkk ay caaxaan nii si xam laa doon waxe la daa waxe.
Barki borom Tuubaa.
Nga xam li muy wax, da nga xam ne kii itte la def ci li muy wax.
Waaw.
Parce que du wax lu amul itte.
Akbar.
Ma la ko
Lam an xuma lam yu fi di.
Oh.
Waxul wax, waxul jëf, nee na lu amul njëriñ musu koo jublu moom far.
Loolu de moom rek moo ko sañ a waat, keneen du ko waat.
Moo ko sañ a wax sëñ bi.
Nga ne sëñ Matar mu ne Masamba.
Masamba mu naa mu ne ko dafa mel ni bëgg ngeen nu lool de. Masamba ne ko waaw nag Mbàkke, bëgg nañu lool lool.
Ah, sëñ Massamba waay.
Waaw, sëñ Massamba bég lool ci la ko sëñ Ba wax. Ah Mbakke, bëgg na lool nag.
Sama xol bi sedd na.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Way.
C'est
Massamba, kon bëgg ngeen ma lool? Mu ne ko ah Mbakke, bëgg nañ la lool. Ñoom nag bu ñuy wax ak moom, dañ koy bàyyi xel.
Waaw. Waaw.
Fi mu yem ak ñoom rek lay fi muy yem ci wax.
Waaw.
Ñoom fa la ñuy yem.
Waaw, du ñu déborder.
Barke sëñ Tuubaa.
Massamba, bëgg ngeen la? Mu ne ko ah Mbakke, bëgg nañ la lool. Wax ko ko ba muy ñetti, mu ne ko Massamba, mu ne ko moo ne ndax man bëgguma leen de.
La ilaha illallah.
Sëñ Massamba gàtt.
Waaw, dana gag kay.
Massamba, mu ne ko Mbakke, dama ne bëgguma leen. Mu ne ko dégg naa ko Mbakke.
Waaw, waaye am na lu gën loolu luy ñëw. Laa ilaaha illallaah.
Bi mu ko waxee ñetteel ba nag, Cheikh Massamba moo triste ba sëñ bi yërëm ko, ndax daa bëri woon yërmande.
Waaw.
Massamba, ana li lu mu doon? Ko Mbakke, xanaa jaaxle rek.
Waaw.
Si boonu bëggut fu ñu jëm. Mu ne ko Massamba, mu ne ko dama amatul lu may bëggee leneen. Xol bi bi war a bëgg dafa deseetul lu mu war a bëggee lu dul Yàlla ak yonent bi ñoo ko accaparé.
La ilaha illallah. Ci suñu waa ji.
Waaye Massamba, mu naa mu ne ko bëgg ngeen ma bëgg? Mu naa mu mooy seen njariñ àdduna ak alaxira, loolu ma ko Yàlla fayee.
Alhamdulilah, loolu nag Loolu dàq nag sëñ.
La ilaha illallah.
Massamba ne ko ndokk.
Ndokk.
La ilaha Ay waay, bëgg sëñ Tuubaa waay.
Waay waay, ndokk nag sëñ Matar nag.
Bëgg gi mu ëpp doole lépp.
Jeex na.
Si Cheikh.
Mbàkke.
Daa doy waar.
Affaire bi yëpp bëgg sëñ Tuubaa la.
Laa ilaha illallah.
Soo ko bëggee rek yaa ngi defaru.
Barke borom Tuubaa.
Alhamdulilah.
Parce que moom li mu bëgg nu tegu ci. Ah, waxuma mënee su ko de.
Waaw.
Waaye jafe na de. Ak jagle moo mën tax nit def ko.
Barke borom Tuubaa.
Li mu bëgg nu bàyyi ko. Jafe na.
Jafe na de moom.
Waaye am na ñu ko Yàlla jagleel. Ndax am na ñu mu teg ci sunu kanam ñu doon ay exemple.
Waaw, moom sëñ Muntaxa mi xool ko.
Ah, ab rakkam yi am na ci ñoo xam ne nii mosuñu lu leen bàkkaar fekk mosuñu koo def di rakkam yi rek.
Yàlla na fi yàgg.
Waxu moom sëñ Muntaxa ëpp na di.
Ah.
Waaye itam.
Kon damaa ngi jégalu.
Dégg nga Bisub xasida bii mu dem ci see am sotu Mbàkke Asadul Xaddim moom Cheikh Abou Madina Souaib moom Cheikh al Xaddim. Mu demee ci bisam bi lu ko tax a tàngloo, xool koo xam ne nii yaa ko mag ba mën ko jur, xool ko musta denc lu li musta denc lu Yàlla gërëm, musta laal lu Yàlla gërëmul. Loolu ko àlluloo muy wax ci kaw, téye ko ni muy wax ci kaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, xoolal loolu sëñ bi.
Wone fa baatin bu rëy ak keemaan bu rëy te nit ñi bàyyiwuñ ko xel ndax neex gi mu neex.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sëñ Matar dimbali ñu ko.
Nii ab kaamil jëy ni ko lii daal si am sutu ni ko lii kat dongo yi sëñ Tuubaa yi noo am ci man ak cofeel ak sëñ Tuubaa képp ak xasida yi jox ma ko. Te jëmmi sëñ Tuubaa dongo tax ñu jox ma ko.
Ndeysaan.
Kon nag sant naa saa borom bi sëñ Tuubaa ñëwee.
Waaw, loolu de dëgg la.
Man bëgg ko teg ci sa loxo yow. Mu ne ko sallahu du tegu ci sama loxo, day ñëw ni jot na ma teg ko ci loxo, loolu la wax.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu la wax de.
Dégg nga.
Loolu de mësta am.
Waaw.
Dégg nga.
Loolu mësta am de ah.
Loolu doy na waar.
Loolu doy na waar.
Ah.
Am yoo xam dañ ko war di bàyyi xel.
Sàllaaw day taxaw ni jonn ma teg ko ci loxo.
Sàllaahu de du ma jógee fii damay day taxaw ne jonn ci sama kanam ma toog koon moom ma ngi koy gis.
Nga xam ni kon am moom xam na fa mu koy gisee.
Nga xam ne dépassé na ay affaire daa baax. Sëñ Muntaxa dépassé na loolu.
Parce que Muntaxa ni
Ay sëñ Matar mi.
Parce que Sëriñ Bamba dépassé na loolu. Jamonoom ji nu jamonoon teg moom.
Waaw.
Yi fi xew ak yi ci xew.
Waaw.
Ak yi nit doon yaakaar.
Waaw.
Ku mu jamonante loolu ku dut moom mbir dina am.
Waaye dëgg la waaye.
Loolu nag am na ñu ko xam mais am na ñu ko xamul.
Sikkuwul de.
Seet tët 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 waay sëñ Maxtaar.
Am na ñu ko xam waaye am na ñu ko xamul. Sëñ Muntaxa.
Kon ndokkee ñun biñ jamonoonteeg moom.
Man ndokkee noonu bin jamonante.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa daa bari le.
Koo xam ne ki mujjee fi sëñ Tuubaa yi dim koof.
Waaw.
Waaw sëñ
Ah, waa jàngoog de sëñ Saliou.
Koof mi.
Waaw, koof mi.
Sëñ Fallu moo ne mooy koof mi.
Borom jamono, borom jamono.
Mooy ub làmb ji.
Si Modou Xabaane ko waa ji Mbàkke, waaye moom Mbàkke lu dem koof nag, mu ne ko moom am koof moo ko xam ne mu lépp ci moom lay mujj.
Mooy ub làmb ji.
Ah, mooy ub làmb ji, mooy dem koof.
Kenn du moom de.
Barke Rasulullah.
Babacar Ndiaye de bég na moom. Xam naa Moom boo nee sëñ Saliou
Kenn du moom.
Xam nga lin qaadatil ujur wal masaalixu bi tay.
Oh.
Nga ni.
Wal jës bi.
Waaye déggal tey.
Wa inni saalixu.
Tey sëñ Tuubaa na muy taxañee tey.
Tay.
Seet bi tey.
Am na benn woy bu Baye Ablaye Niang di way.
Seet.
Maqaamaat bi tay.
Waaw, waaw, waaw. Ca muqaddimaat la.
Waaw, ci muqaddimaat bu koy jàng. Seet.
Ay waay.
Man maa bëgg murit yi.
Waaye sëñ Tuubaa tamit moom tamit man tamit sëñ Maxtaar man danaa dof de.
Lastu amut ji mu waxoon, lastu amut. Lastu amut ji mu waxoon. Waxuma xam naa ko man Maxtaar Ngom.
Waaw.
Waaye buñ ci bëggee noppal dañ koy firee ci bis bu ne mi ngi nekk moom.
Moom sëñ bi.
Moom sëñ bi.
Waaw. Ki koy nekkal toujours mi ngi koy won ne maanaam maa ngi nii loo bëgg. Ngay wax muy wax.
Muy lastu amut.
Lastu amut a ngoog. Ci gàttal.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nag leneen la nag.
Sikkuwul, sikkuwul.
Moom la sëñ Cheikh.
Waaw, sikkuwul.
Sëñ Cheikh, xaw ma tuuti seetaan nga ma bu mu ëpp.
Déedéet, man kat fi mu nii sëñ Muxtaar, man damaa mujj damaa daanu. Ndax man sama cofeel ci sëñ bi.
Waaw.
Moom baa xam ne ni moom cofeel gi mu am ci yonent bi, cofeel gu ko raw la murid di am ci moom.
Waaw, loolu si kuut.
Moom xam na loolu sax moom.
Déet, loolu
gi mu am ci yonent bi, moom xam na ni daa bëgg yonent bi loolu, waaye moom leer na ko ni murid yi cofeel gi ñu am ci moom amuñu ko ci ku Yàlla bind.
Xam nga lu lay wan cofeel gi sëñ Cheikh Sey?
Waaw.
Du Cheikh Ibra dañ ne daa bëgg sëñ Tuubaa ba bu toogee ak sëñ bi, bu sëñ bi wax du dégg, bu ñu génnee daan kan lu mu wax.
Yaaram mbay.
Ndeysaan.
Yaaram lu sëriñ bi wax.
Déggul dara, déggul dara.
Waaye xoolal loolu sëñ bi.
Wallaay déggul dara.
Te leen dong ko ko yóbbee mooy bëgg góob.
Barki borom Tuubaa.
Bëgg dong ko ko yóbbee, ndax Cheikh Ibra taxut nopp yi neex na. Waaye day def bu gisee sëñ Tuubaa léppam day dem.
Barki borom Tuubaa.
Ba dégg ga sax day dem.
Bëgg sëñ Tuubaa moo toll foofu.
Loolay bëgg sëñ bi nag.
Sëñ Tuubaa da nga ko war a bëgg ba sa yàpp yaram di ko yëg.
Barki sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Da nga ko war a bëgg ba sa yàpp yaram di ko yëg. Sëñ Maxtaar daa wax léegi ci cofeel gi mu am ci yonent bi, da ngaa wax lu am solo. Boo léegi ni fa layti xawlahoo jaaru.
Ndeysaan.
Waaw, fa layti xawlahoo jaaru. Li ma leen di wax nii ak a neexoon ma dëkk ak moom bu mën ko wax sax. Xool cofeel googu.
Waaw, xool kooku cofeel di mu rëy rek.
Waaw, léegi xoolal muy continuer, muy continuer, Sëñ Tuubaa di continuer di wax ba mu yàgg. Mun daal man sama yéene moom léegi ginnaaw nag li ma bëggoon mooy daakal malaazu lazi arjo najaata bihi dunya wa uxra fa layti xawla jar wa huwa lazi inqa jismi an ziyaaratihi.
Waaye mooma. Dégg nga de.
Lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru.
Kon tontu na ko, kon bi ma waxee loolu kee ko tontu.
Law alayya la ci laahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Moom lan la tuddee bor ci diggante ak yonent bi? Moo daan law alayya li wajhi laahi daynu sanan.
Wax na ko kay, daynu sanan.
Waaw, bori tagg.
Bor tagg la wax.
Mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Nga baal ma rek, sëñ Jili Ñang.
Waaw.
Mooy déglu te amoon yéene lool ñëw.
Ndeysaan.
Am ngant, waaye nee na daal lu mën a def na wax auditeurs yi. Ñi nga xam ñooy déglu. Ñëw gi moom bor la.
Ndeysaan.
Mi ngi nii moo nekk ci kii bi, sëñ Jili.
Waaleykum salaam wa rahmatulah si Najili.
Sëñ Jili, ñoo ngi lay dégg.
Waa sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Ñang.
Di jéggalu itam. Ndax ñàkkoon xam waxtu wi ñuy tàmbale.
Dëgg la.
Waajaloon nañ ko baax a baax ba tax na tey jii sax ñu am ay kii programme yoo xam ne dañuy dama ne naa leen déglu ndax li ma doon foofu. Ba tax na kon ñu ngi leen di ziaraat bu baax. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Mu ànd ak wér.
Amiin.
Ak mucc.
Amiin.
Moom mboolem njabootu Cheikhul Xadim.
Amiin.
Rawatina sunu sëriñ, suñu Cheikh Ibnu Cheikh Abdul Xaadir.
Ak sa.
Ziar mbokk taalibe yëpp itam. Di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd yi nga xam ni tàbbi nañ ci. Weer wi nga xam ni fukki fan yi ci jëkk ñoo gën ci at mi, mooy bëccëg yi gën ci at. Ni weeru koor gëne ci weer yi. Guddi laylatul xadri gëne ci guddi yi. Noonu la fukki fan yi gëne ci bëccëg yi. Muy fukki fan yoo xam ni lu ci nit def ci lu baax rek, sunu borom daf ko koy fulal. Kon liñ ci war a déggee mooy safaan bi it kazalika naka noonu. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Ñu sellal ko bu baax. Boo gisee ñu ciy digle sax ku ko mën woor juróom-ñeenti fan yi. Fukkeel bi di bisu tabaski. Nga àndandoog jullit yëpp.
Ndeysaan.
Dundal sunna sa maam Ibrahima googu nga xam ni ñëpp ko war a fonk, waaye ñun murit ñoo ci raw. Waaw, ñëpp jullit bépp, jullit yëpp dañ ko war a fonk, waaye ñun murit mooy ñoo ci war.
Dëgg la.
Li tax ma wax loolu, sëriñ bi bi natt yi matee ba sunu borom xamal ko ni que bés na tey say may day fulu ni ma daan fule nattu yi. Mu daal di xam ni naka jekk moom mi ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag cant gi nag fi ñu toll nii lott na ci, da cee war a woote wàllu ñu dimbale ko ci. Mu daal ci woote wàllu ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, sant le ma Yàlla ci bés bi 28 ci weeru safar.
Dëgg la.
Bi mag ñi tàmbalee gis sëriñ bi lëm ca jëkk def gàtt la, ndax sëñ Modou Bousso bi kenn ci njabootu sëñ Modou Bousso ab bëy la ko joxoon. Sëñ bi sopp lu ko am xaaf def ko xar. Mag ñi di ko roy ci loolu.
Ba bëgg tàmbalee ko tuddee tabaskiwaat.
Ndeysaan.
Mu daal di digle nit buñ ko tuddee tabaskiwaat, ndax bëggul leen luy wàññeeku ci sunna maam Ibrahima gii nga xam ne mooy tabaski. Nan koy wax màggal. Kon loolu dañ cey dégg ni gën nañu fonk loo tabaski, waaye bésam bi itam buñ ko yemaleeg dara, ndax bés bi li ko ci Yàlla defal. Nee na moo tax ñun ñi lu ñu am ci moom ñu mën koo am. Moo tax mu daan wax naan itam bu nu xamoon bés bi doole ji ci nekk, saa su ñëwatee lu nu am daan ko ci yemale.
Ndeysaan, walaay walaay dëgg.
Moo tax murit ñëpp war a fonk tabaski, waaye murit yee ci raw, sëñ Cheikh.
Macha Allah, sëñ Jili.
Waaw.
Léegi liñ bëggoon. Ginnaaw da ngaa waroon ñëw yaag sëñ Mamor.
Waaw.
Te Yàlla dafa dogal bu ñu jullee ba noppi, ñun waa Océan moom.
Waaw.
Le 1er juillet.
Incha Allah.
Ñun ci la ñuy tàmbali ñun sunu màggal jëm màggal.
Jar nag, mën na ko de, mën na ko bu baax a baax.
Nga xam ne ñun le 1er juillet, semaine boobu yëpp.
Waaw.
Dañuy maanaam ñeenti semaines yi am ci weeru juillet. Dañ koo xaaj semaine bu njëkk bi dañuy waxtaanee géej gi.
Est-ce que
Nga xam ne plateau lay doon, ñun sëñ Maxtaar Ngom ak sëñ Cheikh Seye ak sëñ Baye Modou Diop ak yow mii ak sëñ Mamour lañ bëgg.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax.
Waaw, ñun ñëpp a koy.
Ak sëñ Abdoulaye, démb dégg naa seen waxtaan.
Ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog. Léegi nag nga xam ni su boobaa da ngay dikk auditeurs yi, ndax yaa ngi en direct. Bu ko defee ñu xam ni bu boobaa incha Allah Yàlla mën na laa dimbali ba nga teew fi yaag sëñ Mamor.
Waaw, incha Allah.
Ndax su boobaa sax lay dàq nag.
Buñ ko Yàlla mayee kañ ay jataay yi jataay sax lay nekk.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa ne xam nga màggalu sëñ Abdou Khadir le 9 la.
Boobu dañ koy plateau di.
Ah, kon nag ma ngoog.
Boobu moom uy ma.
Waaw.
Uyul sëñ Maxtaar.
Boobu da ngay ñëw fii nu plateau ko gi. Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waa kañ Ngom.
Cheikh Abdoulaye El Khadir.
Waaw, mais yow doon nga ma soññ, waaye da nga ma fàtte wax waxtu yi.
Waaw, soññoon naa la dem sax, waaye dama ma waxtu bi laa wax kay, waaw.
Wallaay Ngom.
Waaw, dama ne leen dem suba rek incha Allah, bu ko fàtte.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag sëñ Cheikh.
Mbacke.
Nga sëñ Jili mi, man mooy sama idole.
Ndeysaan.
Man moom laay roy ci communication.
Daa baax de.
Xam nga lu tax? Ab yar.
Ndeysaan.
Ak i teggin. Ak dal. Ak sàmm boppam, sàmmi kàddoom. Moo tax man naw ko. Moom idole laa ko def, wax naa ko ko fu ne, nëbbuma ko kenn nit, rajo laa ko waxeet.
Dafa sëñ Matar dafa baax rek.
Waaw, ndax moom yiw na, tey na.
Ndeysaan.
Te nag bari na lu mu informé wu ci yoon wi, kuy wax informé wu woo ko.
Dëgg la.
Xamoo ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Documenté wu na ci yoon wi loo xam ne da koo dund moom bitim réew. Dund ko fii avant lii di xew.
Sëñ Matar.
Mbakke.
Yoonu murit maanaam bu ñu amee yenn maanaam yenn archives yi.
Waaw.
Nañ ko sante sëñ Jili Ñang mi, li mu yor ci archive ci yoonu murit.
Jërëjëf, yow xam nga li may wax.
Ci diggante tukkub sëñ Murtala ba.
Waaw, bu yàgg ba.
Bu yàgg
xam ne booba lii amul, téléphone xewul.
Waaw, ma ngoog.
Moo ko daan def ay cassette ak i njàngam, fexe ba nit ñi di ko jot.
Te yooyu yëpp danañ ko yaatal, sëñ Jili.
Barki borom Tuuba.
Waaw.
Moom daal ñoo ngi lay wax plateau bi bu sëñ Abdou Khader bi.
Waaw.
Yow lañ koy àndal.
Incha Allah.
Ak ñoom sëñ Maxtaar ak sëñ Cheikh Seye ak sëñ Baye Modou ak gaay yi.
Baax na, incha Allah.
Waaye géej gi it moom danañ ci ànd ay plateau incha Allah.
Incha Allah, kon ayu bis bu njëkk bi daal géej gi lay doon.
Macha Allah.
Waaw, mu géej gi lay doon. Léegi nag bu nu tàmbalee le premier.
Waaw.
Le 4 bi la ñuy waxtaanee sëñ Abdou Khadre, ndax ginnaaw le 9 mooy doon màggal bi.
Puisque waaw, mu le 9 mooy nekk màggal gi.
Léegi le 4 jeudi lay tombel, le 4 juillet.
4 juillet, baax na.
Incha Allah dañ koy waxtaanee sëñ Abdou Khadre.
Jërëjëf sëñ Jili, kontaan naan lool.
Baax na,
Jërëjëf sëñ Jili, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñi ngi sant bu baax tey jégaluwaat bu baax itam.
Ah, jégal nan la kay.
Yow da ngaa bokk ci rajo bi.
Jëwriñ nga Jëwriñ nga de, jëwriñ nga de.
Ma ne ko yow moom da ngaa bokk ci rajo bi.
Waaw, foofu moom sunu kër la.
Waaw, fii sa kër la, xam nañ ko bu baax a baax.
Rajo bi ak télé bi yëpp dañoo bokk ci surtout télé bi moom dañoo bokk ci ñi ko sancoon.
Ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog.
Waaw, ñu amoon ci ndigal itam.
Ma ngoog kon.
Amoon ci ndigal Cheikh Mouhamed Bachir moom sëñ Abdou Khadir.
Waaw, ma ngoog.
Ndeysaan.
Jox ñu ne ndigal ni ñu Touba TV yi jox naa la ndigal nga dem ca.
Alhamdulilah.
Nday ndeysaan.
Waaw, kon foofu moom.
Waaw, fii sa kër.
Xàmmewu ma ko ak TFM gi ma nekk.
Alhamdulilah.
Te Touba TV mooy rajo Océan.
Ma ngoog kon.
Rawaate ne sëñ Ablaye Diop ma fa nekk itam. Ba may ànd ak moom ca Lamp Fall.
Lamp Fall.
Booba ni nga ko waxee léegi, ñi ngi ànd ak góor Yàlla.
Alhamdulilah.
Ak ku mel na sëñ Modou Aminta Fall.
Wallaay.
Kilifa yu baax yooyu nga xam ne seen yëngu yooyu yëpp dama ko daan def en direct, te yenn saa yi sëñ Ablaye Diop moomu moo may jël ci antenne bi, wala ku mel na Mansour Diop mi nekk tey jii nekkoon Sen TV, yaakaar naa ne jaar na sax, jaar na RFM, Mansour Diop ak Zig ak yooyu. Moom Lamp Fall la, xam nga lépp ci formation am fa la ko defee.
Waaw, Lamp Fall.
Ma ngoog ñu mel noonu ñoo ma daan jël. Sëñ Ablaye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Mi ngi lay teewlu.
Waaw, jërëjëf.
Ñaanalal nu ko bu baax sëñ Jéeri, nit ku neex a àndal la.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Baax na, baax na sëñ Maxtaar.
Waa kay sëñ Jili.
Bu baax a baax.
Ñang Ballo ñang sama xarit.
Jërëjëf ñang.
Waaw, ak waa Daaru Salaam gépp.
Waaw.
Yow saa yi la gisee dañuy bég lool.
Walaay ndeysaan.
Ndax xam-xam bi rafet na te woyof gi ak macha Allah daal, yal na Yàlla gën a dëgëral ànd bi.
Ndeysaan, amin.
Sëñ Cheikh, yow it Yàlla dolli la tawfeex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax toog nit ñi di la déglu, nattu la.
Walaay.
Nattu la boo xam ni
bu rëy rëy.
Be mën nga wax lu mat 2 waxtu, benn kàddu képp mel na lu yàq lépp.
Barki borom Tuuba.
Waaw, kon nag nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu bañ noo dal.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yow nag, nit ñi dañuy sawar a toogandoog yow, bokk ak yow émission, ndax ni ngay gunge sa gan yi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, gunge bu rafet ngay gunge gan yi.
Yàlla xam na.
Yéen ñu ko jàngal de, yéen ci yéen ñii la ñu roote. Waaye nuyul ñu sunu ndey daara ji, soxna Momi Kebe.
Soxna moom Kébé, baax na, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Moom kenn du waxtaan ak yow ba coupé te tudd nu ko.
Wallaay kenn la ci ñun, wallaay kenn la ci ñun. Moom it di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla yokk te musal ko moom borom këram sëñ Ablaye Tari mu sëñ Saliou.
Amiin.
Ndeysaan.
Wallaay di ziare sëñ Malick.
Waaw, sëñ Malick.
Nga xam ni mooy jàngkatu soxna mu miraaran daf may wax naan mu sëñ Malick mooy sama jàngkat.
Waaw, moom de sëñ Malick rek lay bëggee.
Waaw, moom jàngkat yëpp lay bégal nag. Waaw, ñëpp lay teral, waaye sëñ Malick nag moom nee na mooy jàngkatam moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donte ñëpp ay kiiwam lañu. Kon yoonam yi nga xam ne day mottali ci juróomeelu ponk l'islam bi, Yàlla nag sunu borom defal tawfeex, nangul ko ko.
ponk Amiin barke sëñ
Defal ko aj gu nangu, ndax aj gu nangu moom lii pay gi mooy àjjana.
Àjjana rek, waaw.
Te siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xam ni am nga tawfeex di yëkkati tagg yi fii ba ñëpp ràññee la ci. Nga dem ba jàkkaarloog moom defal ko sëñ Tuubaa, day mel na sëñ Tuubaa ngi toog.
Wallaay, wallaay.
Sallallahu alayhi wa sallam toog ngay nettali.
Ndeysaan.
Ay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defale noonu.
Amiin.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñi aju ñëpp itam Yàlla defal leen aj gu nangu.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Ñu dellusiwaat ci jàmm ci seen njaboot.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin.
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maxtaar ak gaa yi toog foofu yëpp.
Waaw kay, jërëjëf baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan sëñ Maxtaar.
Ak a baax.
Ma nga noonu sëñ Jili Ñang.
Sëñ Jili, gis nga, bokk na ci yiw gi may wax ci moom. Mooy xam nga ne mi ngi nuy déglu.
Ndeysaan.
Loolu mu la wax ne programme woon naa ko, bi ma ko jotee dana ma dinaa ñëw.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma ñëwee, bi may séenee sa yow laa ko tegoon.
Waxtu yi, waaw.
Ndeket dafa xamutoon waxtu wi.
Ndeysaan, waxtu yi, waaw.
Li mu def rek ak nite la. Joxe woon rendez-vous, nga jikki-jikki dégg rendez-vous bi di dox. Nga fexe ba woote ca xamle ni lii a tax. Loolu dafa bokk ci nite.
Nite la, waaw. Ci nite la.
Ak dëggu.
Yàlla xam na ko.
Mu ngi koy ziyaarewaat bu baax. Seex, li ma la wax ci moom léegi loolu moo nekk.
Wallaay, wallaay.
Man Jili daf ma neex.
Day ku baax sëñ Matar.
Ndax dafa yor jikko ju rafet. Wala Jili tey gi ak dal gi. Ku ne war na koo jàng ci moom. Te li mu xam bari na de.
Ak a bari.
Li mu xam bari na ba pare ñépp la jaxasool. Te li gën a jafe ci àdduna moo ko dal. Mboolem tarixa yi foo ci dem ñu jox ko cër, ñëpp la jaxasool ci yàqul ci ak taalibeem dara.
Ndeysaan.
Mais loolu beneen affaire la. Waaw, kon yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla dimbali la.
Jili du ni ku baax la.
Déedéet, du moom dadul gone ci yoon wi.
Waaw, du gone ci yoon wi de.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Yàlla na ko Yàlla fay te sàmm ko.
Amiin.
Sëñ Jili Ñang ndeysaan ku baax.
Nanu ñaanal nag.
Yàlla barkeel barkeel, waaw.
Ci lii nu ne ni di ci ndam na bi. Nanu ci ñaanal ndax moo ne ci engin ca. Am na ci ngërëm yu bari.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Nu ñaanal suñu borom defal nu ci ndam.
Sëñ Matar.
Amiin yaa rabbal
Te rajo bi ñu yóbbu ko foo xam ni. Bala moo yàgg dan naa télévision Océan.
Waaw.
Waaw.
Mën naa ne de.
Waaw.
Sëñ Mohamed Ba nee na tayi ji daal. Nee na maqamaatu bi tayi ji daal. Nee na tayi jee ko daaneel ba mu mbëkk bureau bi te tayu ko.
Man de micro bi laa mbëkkoon moom sànq.
Nee Nee naa ko bul kii de, ndax comme yaa nu yóbbu.
ndax tay ji.
Fexeel ba bul aalu moom.
Xam nga sëñ Seex.
Mbàkke.
Ñun danoo war a sant sëñ Tuubaa, gën koo sant, gën koo santaat tey sax ci di ko sant.
Surtout loolu.
Moo tax Seex Béthio neex ma. Moom danaan lu ma sant de sa bor.
Waa, xam nga moom dañ koo dimbali.
Waaw.
Moom Seex.
Xam nga jàmbaar amul ku nu dimbalee am.
Moom Seex bi.
Waaw, Seex Béthio dafa mel ni li daloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Daloon ci danga koy tàmbalee sax ci yonent bi, li daloon ci Sida Bakar Sadiq.
Ndeysaan, cofeel ga.
Sida Bakar Sadiq à l'âge de 20 ans la ko yonent bi téléphoné. Télégramme ci moom pour mu préparer pour bala moo woote ci bala moo woote.
Te
Ndeysaan, moo tax ni mu gëmee woon Yonent bi moom ngir.
Dafa jéggi de. Maa ngi ñëw de. Si Abubakar Sadiq bi yonent bi ñëwee ni ana rasulullah, ñu ne ko sa waaja dof na, ma nga ca Kaaba ga naa Yàlla ko yónni. Mu ne ko ah, moo ko wax, ñu naa mun a wax na dëgg de, kooku du fen.
Te fekkewu.
Te fekkewu ko.
Loolu de moom xanaa moom.
Daal ne ko sawaay mu naa ma ne ko dëggal naa la ndax xam naa si jikko waay kaanu waxtaan nag. Mu naa ma ne ko ab yonante kat day am firnde, day am mujiza, day am kéemtaan, miracle bu muy wone ñu xam ne Yàlla la yónni. Mu ne ko yow Babacar ñi ma nga maa laaj miracle yow.
Ñaw.
Mu ne ko waa ah waaw, du waruma la ko laaj da nga dem yonent la. Ababacar à l'âge de 20 ans géntoo weer wi fàq nga sàngoog moom sa malan. Mu ne ko ah kay. Mu ne bi nga ko laajee loolu la wax, mu daal di ko di foox loxo ba ne ko anta rasulullah nangu na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke borom Tuuba.
Xam nga loolu nag sëñ Maxtaar. Kii man gënta rëy lool.
Kii man gënt loolu. Waaw. Waaye gi nga maam Saxara Fall bi mu gisee ak sëriñ bi. Bi mu gisee ak sëriñ bi dëgg.
Waaw.
Ni waxtaan ba waxtaan wi sës.
Waaw.
Da ko ne hey mun naa mën ko tànkub Yàlla laa topp ba mu dugg fii.
Moom Seex Faal.
Te génnut.
Waaw.
Waaw.
Soo ma wonee fu mu génn rek ma génn, waxu ko génn.
Waaw.
Tànkub Yàlla laa topp ba mu dugg fii.
Waaw.
Soo ma wonee fu mu génn rek ma génn, te ki may seet man.
Waaw.
Moom képp ma tax a jóg, su ma fekkee ñu ne faatu naat bàmmeel bi ma liggéeyal ko am li ma soxla, ndax boobu pas-pas laay mel.
Waay Cheikh Ibra waay.
Sëriñ bi ne war nga julli ñaar rek ko sëlma ni ko loo wax.
Waaw, jot na nag. Wuyu ma.
Ni ngàmm rek.
Xam na ni Cheikh Ibra mi.
Waaw.
Laal na mbóot ma.
Kay.
Waaw.
Booba la ko sëñ bi ne nga feet ni ko xoolal li ngay seet.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mu ne këpp moom Cheikh Rafal da ko wax kay.
La ilaha illallah.
Gis naa ko.
Ni ko yaa ngi nii.
Da nga doon seete gi nii. Mel na dama dana nii bu rido bi mu jàkkaarloo li mu doon seet lépp ne amu law.
La ilaha illallah. Li ma doon seete.
Loolu moo tax nag secret Cheikh Ibra Fall bi mu gisee loolu ci sëñ Tuubaa te xam ne lii ko taxoon a jóg.
Waaw.
Bi ko sëñ bi ñu diggee ñoom ñaar ba dëgër.
Waaw.
Nga xam ne pas-pas bi am na.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall daa kontaan ba ne ko dinaa la ñaraasul ci.
Ñaraas.
Ñaraas.
Waaw, mooy dama la ci ko ci dolleel nga xam ne yow soxla woo ko sax waaye man la ko lii jaral.
Waaw.
Loolu mooy
Nga xam ne loolu moom bokkul woon ci jaayante gi.
Waaw, bokkutoon ci jaayante moom la moo kontaan ci lim mut ndax gis na ko te jaral na ko.
Waaw, li ko sëñ bi wan.
Waaw.
Waaw.
Dinaa la teg ca kaw toog ci suuf.
La ilaha illallah.
Dinaa la def buur doon jaam ci yow.
Allahu akbar.
Bàyyi samay mbokk topp say mbokk, bàyyi sama bopp topp la.
Kon sëñ Maxtaar loolu Cheikh Ibra ko ci moo.
Waaw, di liggéey di la jox di yalwaan di dunde di nuyoo saw sant ni jigéen ñiy def.
Ci Ibra.
Ay waj ay.
Ci Ibra Fall.
Mu des sama ngor nag.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko ana lu ko waral, mu ne ko ku ko ngor.
Fii ngi toj sëñ Saliou kafe gi.
Sëriñ Tuubaa Mbakke.
La ilaha illallah.
Nga xam ne ngor gi rek la.
Waaw.
Ay waj Cheikh Ibra mii.
Waaw, léegi nag Cheikh Béthio looloo ko dal ci Serigne Saliou, dañ ko ne nga feetal yëf yi. Mu gis ko.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Boo gisee gis.
Kii Cheikh Béthio ko uuf tuddee ko sëñ Saliou.
Kooku de am na ndimbal.
Fi ne nii.
Ah.
Daanu na, xam naa ne dinañ ni café geeg la ciy ànd.
Na ko daa indi kon.
Dawal te ñëw.
Kafe ngoon seet des koy nan toxal te ñëw.
Mu ngoog.
Sëñ Saliou sama xarita moom.
Seet ak mi àndal. Të.
Cheikh Béthio laa lay wax. Li ma ci xamakus néew ndax man xawma ca dara man.
Sëñ Matar.
Waaw.
Ñii woote nañ ñu dimbali tuuti rek. Ba
Waaw, jël ko ba pare.
Mu daaneel kàddu.
Ah.
Na daaneel kàddu.
Damaa xam ne wuyu ma sëñ Matar. Sëñ Matar. Bu ñu duggee ci woote bi rek.
Waaw.
Day lii nañ ñu dimbali ba 30 ndax fii nga ne ni daa baax lool.
Waaw.
Xibre ji.
Léegi Cheikh Béthio laa la doon andi repère.
Waaw.
La ilaha illallah.
Moo tax ma andi la ci yonent bi.
Waaw.
Ak Abubakar Sadiq.
C'est
Andi la sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cey sëñ.
Dama laa bëgg a andi Cheikh Béthio ak sëñ Saliou, moo tax ma nettali la loolu laa la wax.
Waaw.
Léegi.
Mën a dégg rek li nga bëgg a wax. Ci Cheikh Béthio ak Serigne Saliou.
Waaw rek.
Léegi sëñ Matar.
Waaw.
Danoo doyalul Cheikh Ibra ji kii de loolu la ma wax nii. Nee na Cheikh Ibra ji da nga koo bëgg. Maanaam da nga koo bëgg a corfati.
Boo fa duggee doo fa génn.
Sama Yaasin Daru mi ci mburu yoro ko dog yorum gol.
Di nga ci xuusaat doog a ñëw de.
Modou Fall Sayr Ndiaye Birane Jibi Càngaay. Birane Jibi Càngaay bay naarub dëggën.
Góor dëgg bàyyi la
Ma dëggën dem ba ñaxana ak ma dëggën dem ba Fall xayta Fall ay ta moroon mi ci jàmm ñi.
Xam nga sëñ Matar.
Waaw.
Cheikh Ibra danoo dimbali noonu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ndax bi mu ñëwagul sëñ bi gaa yi dana daan bokk ak moom ndab di tëddandoog moom ci kaw lal. Kum ci yónni nga ne ko damaa jàpp wala damaa nangam.
Loo woykat waxtu fekkoon na tuuti kon mu lëm.
Mu lëm ba kay mbiram.
Mbiram.
Ba kenn du jot ci baatinam.
Ba kenn jot ci baatinam.
Waaw.
Xam nga nu mu ko def, nee na ah yaaram mbay doom mun naa dama ko fekk mu yor sabaru dugub ci nit ñi xiif.
Balaa tikaaf. Sabaaru boo xam ne kenn mënu ko yëy.
Waaw.
Nee ma kar ko ni ko waaw yow sabaar bii nga yor ci ñi ne lalt nii xëy foo jëm, mu ne xabaar bi mu naa mu ne ko ku ci bëgg na ma topp suba la jëm.
Suba.
Du tey.
Tan xiif tey noonu.
Waaw, sëñ Tuubaa àdduna mosu koo tax a xëy, mosu koo tax a gont, mosu koo tax a riñaan. Loo fi gis lu mu neex neex pay gu gu rëy la ba war a gàddu. Sarafal ni ko waaw foo ne suba fu lay fekk.
Waaye sëñ Matar waaye lii rek a neex de.
Fu lay fekk suba.
Fu lay fekk suba.
Waaw.
Mu ne ko ah ngeen topp ma rek.
Rek.
Fu ma mën a dal suba dal fa. Mu ne ko waaw sarax nu teg sabar bi waxtaan ak noonu nit ñi xam ne sabar bi am na sax seenum xel dal.
Waaw, mu leer, mu leer.
Nu mën laa topp bokk. Ndax boo demee ñi la gisut boo demee am na ko fi romb sabaru dugub mën koo bañ a gëm.
Waaye boo ko tegee ba xel yëpp gis yëpp bët yëpp gis ko. Ni lii dëgg la bu
Waaye léegi dimbali nu teg sabar bi ba nu teg ci suñu bët ndax nu mën a am yéene dox fekki sabar bi fa nga koy teg suba.
Eh waay.
Su ñëwee ànd koog yow bojjandoo koog yow ndax nit ñi mën a lekk.
Ma la ko wax.
Nee na sabar boobu fi mu ko ne sëpp ba mu wax ak moom ba noppi mu yëpp ko la fa ruus.
Waaw.
Loolu lañ gis ci àdduna. Waaye lépp ëllëg la jëm.
Kon sëñ Matar.
Ba tey yéene gu.
Waaye
Sëñ Matar.
Mais sëñ Matar
La sëñ Samba Wade waxoon ci olofal ba.
Waaw.
Ni rab wi Bamba fetal rab bi xaw ma lan ko dog doge ko.
Waaw.
Mosa ni leen lii aw mban la.
Waaw.
Waaye mbana ga laalagun ko junniy ñay.
Junniy ñay la mu ngoog. Kooko xamee Waaw, loolu wax na dëgg.
ca wala farob doom daaru ba.
Mu ne mbana ga laalagun ko junniy ñay la.
Waaw kay.
Nga xam ne lii ñuy mos nii mooy lii xeeñ aw mban la, mban mooy lii xeeñ ci mbana gi rek.
Maanaam mban mooy xet.
Waaw.
Xet la guy xeeñ chaleur bi.
Cóolali daal.
Waaw waaw.
Moom la murit yi xewloo nii nii.
Waaw.
Te fi ne laalagun mbana gi moom.
Waaw, kaa ma jàngalaat la leen nag.
Bismillah.
Cheikh Abdoulaye jàngalewaat na ci dani Sëñ Tuubaa àdduna mosu koo tax a xëy, mosu koo tax a gont, mosu koo tax a riñaan.
Ah.
Dëgg la, dëgg la.
Te koo lebal teraanga daa ñaan Yàlla nga am bés. Ba keneen des sa ngir mu fay la.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nag amul bés ci àdduna. Bisam ëllëg la.
Moom daal léppam tey ëllëg la jëm.
Waaw, nee na ëllëg koo xam da nga ko bëgg a fay bor da ngay farlu ci sa bopp ba buñ ko wooyee ni ko jugal balaa muy jig aw ñoom dara ma ku ko féetewul foofu féetewoo ko fenn, loolu xam nga caaxaan mayewu. Loolu tamit am njàngale mu wóor la. Ab murit day ragal Yàlla te nangu ko jaamu.
Loolu sax bokk na ci
Ab murit day daw jëfi ndaw ak tere sunu borom yi.
Moom murit.
Murit.
Ndeysaan.
Murit pire déggoo Sëñ Tuubaa wa kulli faaraxa zanba wa shirka.
Shirka.
Loolu boo ci àggagul doon ko murit sax de.
Katabtu wa kulli faaraxa zan.
Waaw, sama lépp.
Ndeysaan.
Day màggal sa lépp.
Tàggali koo na ci bokkaale Yàlla. Sëñ Tuubaa ku ko gëm pire da ngay am tawhiid.
Xam nga lu ci Sëñ Abdou Karim wax?
Waaw.
Nee na murit bu ne seetu nga war a doon ci Sëñ Tuubaa.
Ah.
Bu nu xoolee sëñ bi dañ laa war a gis yow.
Waaw, dëgg la de.
Maanaam bu nu la xoolee yow.
Waaw.
Danoo war a gis Sëñ Tuubaa. Fa mu waxee seetu bi nag mooy.
Waaw.
Gox ba nga dëkk.
Waaw. Yaa war a doon ñëpp ci yow la war a gisee Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Waaw, wax na
Maanaam ñëpp ci yow la ñu war a royee xoolee xam ni Sëñ Tuubaa amul morom.
Damaa bañ a dugg ci Cheikh Abdou Karim di déwéewu. Mais moom ak njuuma la.
Yoonu murit daa neex.
Ah.
Ah waaw. Mal axlaaq innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq xas day ni mu toll. Makaarimal axlaaq ñi nekk ci daayira yi ñaata daayira forme mu ñëw tudd makaarimal axlaaq ci gisu ko ko tudd. Loolu du dara.
Bul yàq waxtaan.
Cheikh amagul xar, amagul xar lim jot
Li ma jot
néew.
Waaw, mu ngoog. Lii Li ma jot a màjjal te matagu dara.
Da la koy jox.
Laay bañ jox la ko te di fiiriir. Kooku moom boo ci duggee.
Xam nga sëñ Matar dafa wax léegi sàng la am solo sëñ Cheikh.
Waaw waaw.
Sëñ Moussa Ka daf ko wax ci benn bayit.
Ndeysaan ci sëñ Moussa.
Dafa tudd ñett sëñ Matar. Dafa tudd Aboubacry, tudd Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ah, pas-pasu cofeel ak murit saadix garab bi nekk ci ñoom.
Waaw wala.
La si leneen sëñ Moussa Ka boole aw bayit. Te xoolal sëñ Moussa Ka dafa boole Aboubacry ci murit saadix yi.
Waaw waaw, walla murid saadix la.
Nga ni.
Boole Uwaysu.
Waaw.
Ci murit saadix yi.
Waaw.
Ne murit dëgg dafay roy saxaaba yi ngën ji yeneen.
Waaw.
Te topp ndigal gëm sëriñam ni dof ya.
Waaw.
Aboubacrin.
Waaw.
Uwaysin. Cheikh Rafalun.
Waaw.
Murit yaa ngi noonu, roy leen murit yi mag yi.
Ma ñooy murid yaa ngoog.
Waaye mi
La ilaha illallah.
Waaw.
Cheikh way.
Tax saa Ay murit saadix.
Ci sëñ Moussa. Da murid yu mag yaa ngoog.
Wax na ko léegi Aboubacrin gis nga ni mu mel ci Gëm loo fekkiwul.
Waaw waaw waaw, ni mu def.
Ñu wax rek nga ni gëm naa.
Uwaysu moom dégg Waaw.
Uwaysu kee daa jógee ab xare. Ñëw ñu ne mu ne ana yenent bi, ñu ne ko ah yenent bi kat tey benn bëñam lañ wàcce.
Oh.
Dañ koo sànni def bëñ ba daal di wàcc. Mu ne ko ñun waratuñoo yor yi bëñ, dindi bëñam yëpp.
Waaw.
Allahu
Waaw, wér na peñ.
Dindi bëñam yëpp.
Ay.
Ni kon yor bañu ñun waratuñoo yor bëñ sax.
Xam nga ni kii mooy gore.
Kii mooy murit saadix.
Kii Sadiq pire
Sadiq ngoog.
C'est Ibrahima Fall wax na ko.
Ah.
Jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba noppi nag dollil ko ci leneen bénéfice.
Waaw.
Ni ko lii maa la ko ci tegal.
Ah, dégg lim ko jural nag.
Ah, lu mu ko jural?
Samaniya hijajin ila Ali ila xale wa in atmamta asran fa min indaka.
Waaw.
Loolu mooy lan, sëñ Maxtaar?
8 at yu mag yu mat 10, 8 at moom nga may liggéeyal.
Ndeysaan.
Ilaa xalilan mooy 8 at yi Sëñ Tuubaa liggéey ci géej gi ba mu des 3 weer ñu naan ilaa xalilan.
Ilaa qalil.
Waaw.
Léegi loolu dafa bokk li ko alxuraan tudd tax baatin lu kuy jaayante ñaare loolu doo ko génn. Soy bu bi mu gisee bi Moussa bi mu gisee Soy loolu la ko wax ni ko bu matee 10 nag mooy gën ci yow, ndax xam ne ni 8 at yi su ko paasee ba mu dencal ko doomam.
Waaw.
Dina amaatum at ngir am doom.
Waaw.
Te booba mi ngi ak 32 ans yoo xam ni su ñu tegee 4 8 ans yi day am 40 ans, da koy jéggi yonent gi dikk. Booba sooy bu gis na loolu moom.
Waaw.
Mu ni ko boo ko defee nag loolu mooy gën ci yow. Cheikh Fall bi mu jaayante 10 at yi dañu Sëñ Tuubaa tegal naa la ci 20 at muy 30 at, du ma fi bëgg dara mbaar xaw solowuma ko.
Ah way.
Moo tax benn bis daa ànd ak Sëñ Tuubaa ak sëñ defe naa Sëriñ Basiiru Sarr jaamu Sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ànd ñëw ci ab dëkk, taw bi suub taw bu ba ñu cëppeelu dugal Sëñ Tuubaa ci néeg. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ taal am ngaañ ñi ci biir néeg bi di niital Sëñ Tuubaa mu ne ci mbind beeg jaamu yàlla am. Cheikh Fall toog ci bunt bi, taw bi di sotti ko ci moom.
La ilaha illallah.
Fi ñuy teg teg gi teg tegu fas gi. Xam nga ak teg dafa am laytaay ju day laytaay ba pare teg coo teg teg gi.
Waaw.
Laytaay jooju dafa teg ko ci moom, Sëñ Tuubaa fi su ko ne ko Ibrahima Fall da ngay seelu.
Laa ilaaha
Mu teggi ko di ko déet seelu wu ma dem Mbàkke.
Ndeysaan.
Mu ne ko ah da nga koo diggee de.
Da nga ko diggee.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Ah, yoonu murid mett na waay. Waay yoonu murid yombul waay.
Sëñ Waaye sëñ Matar.
Waaye yoon wi yombul waay.
Ah.
La ko ci sëñ Tuubaa yi fayee de.
Waaw, booba def affaire la.
Waaw.
Da doon defar yoon wi.
Booba affaire la dañ ñoom ñaar dañ doon jàngale.
Jàngale, waaw.
Déggoo si Moustapha Sall li mu la wax ci sëñ Saliou. Li mu la wax ci Cheikh maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ bi sëñ mag bi.
Sëñ mag bi.
Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a xale xam loolu Cheikh Ibra Fall la dafa ñu gis sëñ Tuubaa ñu war a yor jariñu ñëpp ku defar ca jot ci kenn xamul loolu ciy jariñoo noo ko jariñoo.
Rajulun
Mu jóge fële.
Kot la daal, kot.
Waaw, mu jóge fële.
Waaw.
Ñëw de ko.
Moo tax sëñ Saliou mi xam lépp.
Waaw, moo xam lépp de.
Nee na du kenn lan dum ñaar.
Borom jawaan.
Ñaar.
Moo nu bëgg a dimbali soppi boppam def ko Cheikh Ibra Fall. Xam nga Cheikh Fall ni mu gëmee sëñ Tuubaa ni mu ko liggéeyee kenn mënu ko def ci nit.
Borom jawaan.
Déedéet, déedéet. Waaw, wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Ba àdduna soso yi ci diiney Rasulullaay ji kenn du ci bàyyi sharia ba pare doon nitu yàlla xamee su ko.
Ngeen lan?
Bu way su xarnu mi nga wax defu ko.
Déedéet, dëgg la de.
June du xaari jëlaan defu ko, awa asana saar si Tijaan defu ko. Da suq yi defu ko, rafa diin defu ko.
Kenn ci ñoom defu ko.
Waaw, kenn nu jabaa yeeg aqtaab yeeg lab daal yi ak arifina bi arifuuna bi day kenn defu ci loolu. Mam Seera Fall rek moo gis li ñu koy jaay mu jaral ko, mu ne moom comme gis na lii ca 10 at 30 at la wax ne moom lay liggéey, mu naa mu ne dinaa woon kii ni ko man am naa itee at mu ne benn at la koy liggéey fa 10 at yu ne.
10 at yu ne dama koy compressé.
Ba fi sart la yun teg ab jullit mu ne moom lii la ma yàlla sant gis naa ko lii du ma gàllankoor man.
Waaw.
Loolu
Waaw.
Ay.
Ba mu boo demee ci ma dëndatu mu doon ci njaar nga fa.
Dëgg la de.
Yee ci gaa yi nag.
Cey Cheikh Ibra, cey Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh ra Xajul ci bopp de su ci waxtaan.
Kenn du moom.
Gisoo ñi xam ragal yàlla dëgg ñi mu mun cee waxtaan sax ñun dañoo sob xamuñu ci dara ñun ñu gune ndaw yoo xam ne xamuñu dara ñun.
Waaw, waaye ñu
Sëñ Sam Mbaye de moom moom daaw ci wax.
Maa ngi koy tuub bu baax sax.
Boo ko masaan laaj sax tuuti la ciy wax rek génnaat ci.
Waaw, dafa
Ndax mbirum sëñ bi, mbirum Seera Faal, sëñ Muxtaar dafa doy waar.
Issa man maa ngi jàpp ni li tax du ci wax maa ngi ko jàpp xaw ma lu mu doon nag. Mooy yërmande la. Ndax di nga ci waxtaan nit sakk ci faatu. Ndax gis nga wala boo ci faatu yàqoo ci loo xam ne nii ab jullit du yàq morom.
Ndax mbirum xaqiiqa la te mbirum xaqiiqa moom daa mat a teey.
Maanaam mënees naa yàqoo fu ne defaroo Cheikh Ibra, waaye ku yàqoo Cheikh Ibra doo defaroo.
Xam si mooykat ba sax da ko koo wax.
Nga ni?
Daf ni man shakka fi Ibrahima Fall.
Man shakka, waaw.
Wallaay.
Waaw.
Ku sikki sàkk ci
wa fi tariqihil kamal.
Cheikh Ibra
Ak ci yoonam wii wu mat wii.
In lam yutub lisil jalal.
Boo tuubalul yàlla de.
Yara azaban qad nukir.
Di nga gis mbugal mu tar.
Yadxulu fi naaril jahim.
Te dañ la dugal sawaro jahim.
Sumata yusqa min xamim.
Wuy yaay booy. Ñu lay màndal ca ndox mu tàng ma.
Mooy lan?
Waaw.
Ndox mu
Zala salaasilan maa zaqum. Ñu jëng la ay jëngi sawara di la sotti betteex. Daal ni naxuusu min sàkk sar maa ngi musul man ci woo way.
La ilaha illallah.
Moo tax waxtaan Cheikh Ibra Fall ku ko man na nga ko def ci ñooñam kese. Ak noonu murit yi kese noo ko attan.
Te bañ ko la neex nga waxtaanal ko ci.
Ñeneen ñi Attan parce que xamuñu ko.
Niveau.
Xamuñu ko de, niveau Cheikh Ibra.
Dëgg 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 Cheikh Ibra Fall di ñi attanuñu ko ñu sariya yi xa Cheikh Ibra Fall.
Allahu akbar.
Noonu la demee.
Ndeysaan, dafa Sëñ Maxtaar, dafa am benn naar bu ñëw ci sëriñ bi.
Neexut a attan nag.
Waaw.
Ni ko ni nga mel ci sarixa ak ni nga déggee diine.
Waaw.
Naka nga mën a yore sa kër gi koo xam ne du julli ak ni nga déggee sarixa, wax ko sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi ne ko kan la ci? Mu ne ko Ibra Faal. Moom mooy naar bi way way wii.
Waaw.
Waaw.
Amadou Ma ay nii.
Waaw, Cheikh Malhay nay dara. Xam nga lan mooy indi cosaanal way wi?
Waaw.
Mooy daa am fu mu jaar ak Cheikh Ibra.
Waaw, da ko doon xool.
Léegi nag bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa da ko yebal kër Cheikh Ibra.
Waaw.
Ñu ko nettali de ci làmmiñu borom la dàqee. Lii ngay laaj ñi xañ na boo demee daañu la ci tontu. Moom dana la ci tontu. Ndax moom jëm kenn du ko tontul ab laajam te moom mu ne fi.
Ndeysaan.
Mu ñëw Cheikh Ibra ni ko sa ñàkk julli gi laa bëggoon a xam lu ko waral. Cheikh Ibra ni ko ñàkk imaam.
Ñàkk imaam. Waaw.
Naar bi ne tekk, mu ne tekk. Cheikh Ibra ni ko boo mu indilee imaam de noppi naa ngir julli. Mu ne ko la kan mooy sa imaam? Mu ne ko ko juróom-ñaari imaam mësta mooy Yàlla.
Ay, loolu de moom neexut am moom.
Ku mësta def benn njaaxum ci maamam yi juróom-ñaar, kenn mësu cee wàcc yoonu Yàlla, kooko may jiite man Ibra Fall. Boo ko gisul ci ñii nag xamal ne mutu kenn mutuma imaam ci kaw suuf. Moo tax kenn du ma jiite ak julli. Mu ne ko duggal ci kër gi nga xool nga tànn. Mu ne ko man Yàlla may na ma basiira, ku ma xool dinaa xam sa juróom-ñaari maam ba xam kenn mësu cee mooy Yàlla. Mu dugg ci biir kër gi jeex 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 ba jëkkati kenn ca mbooloo mi ni ko kii daal di tudd Yàlla ca kaw, ni ko kii xool naa ko juróom-ñaari maam kenn mësu cee mooy Yàlla, kenn mësu cee lekk lu xaraam. Mu ni tekk, mu ni tekk. Cheikh Ibra daal di wëndeel noonu mu daan def chaise roulante boobu mu daan toog, nga xam ne ndaanaan la woon.
Kul fàndin.
Ki sëñ Tuubaa.
Sidi Ibrahim.
A ne ko kii may Modou Moustapha, Modou Moustapha Fall. Doomi Seera Fall la.
Moo xam naa ko.
Mu ni naar bi kii sama dooma. Naar bi bàyyi loxo bi woyaat ca mbooloo mi di wër ba jàpp ci loxo yi sëñ Ablaye Fall Ndar, ni ko kii mat na li imaam. Mu ne ko sama dooma. Di wëraat ci kees gi ba jàppaat ci loxo indi muy sëriñ Mor Talla Fall.
Eh
Cheikh Ibra ni ko kii sama dooma. Naar ba daal di bàyyi loxo bi ni ko wax nga dëgg, kenn matu la imaam kon.
Ok, borom Tuubaa.
Ndax yaa fi indi imaam.
Kon
Léegi nag ci la way yu jógee nag.
Waaw.
Bu commencé nag di tagg Cheikh Ibra, xam ni kii muy jàkkoorlu nii góor Yàlla la.
Ndeysaan.
Moo tax Cheikh Ibra mbiram nit ñi war cee teey.
Ah, bu ci teewul xam.
Mbirum ku mat a teey, mat a teey.
Man daal dama man daal sëñ Tuubaa laa ko gëmee man.
Waaw kese.
Ku ci teeyul
Mu jeex tàkk nag, gëmee ko sëñ Tuubaa rek.
Man sëñ Tuubaa laa xam ne.
Ah.
Àgg na ci boroomam.
Waaw.
Àgg ci yonent bi àggin woo xam ne. Yéefar bi tëkkoot sat di mooy Yàlla ak di def lu ko neex. Sëñ Tuubaa moom mën na koo def lu ko neex. Waxuma laa ku ko gëm liggéeyal ko lu toll ni Cheikh Rafal liggéey.
Ay ci kon 33 33 864 77 02.
Waaw, wàcc bismillah.
Ñu ubbi ligne bi ndax gars yi boobu ba léegi ñi ngi yëglu ndax bég lool ci émission bi. Bu ko defee ku bëgg dugg rek mën ngaa def 33 864 77 02, di nga mën a ànd ak ñun incha allah. Sëñ Maxtaar, am na ku tàbbi, daa mel ni jël ko.
Waaw, bismillah.
Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Ngom Balay sa.
Ku baax ku tedd kooku.
Baara Fall lañ ko wax.
Ah.
Baara Fall lañ ko wax.
Ah, sëñ Baara Fall.
Parcelles Assainies.
Sëñ Baara Fall, Parcelles Assainies, Murid Sarix.
Waaw, maa doon soññee daje sëñ bi.
Waaye yaa doon sonnee ndeyam sëñ bi, waaye war ngaa kontaan bi sëñ Jili duggee.
Kontaan naa lool, kontaan naa ci la jëm, ci la jëm.
Waaw.
Kontaan naa ci lool, tubaarkàlla. Waaye dig boobu ni mu diggaat, Yàlla na ci Yàlla yóbbu.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Yóbbu gi rek am solo ba bu soobee Yàlla buñ te yeggee daan ko mën a dégg.
Incha allahu rabbi, Yàlla na ko fekkee jàmm ci barke sëñ Tuubaa.
Rajo bi nag bëgg naa ñu moom xam naa ne xaw ma sëñ Cheikh Seck.
Waaw. Waaw.
Moom mi yore émission bi. War naa fexe ba rajo bi di lëkkaloog télé bi léeg-léeg. Touba TV.
Waaw.
Loolu nag xam naa lu ñuy lijjanti la, waaye sëñ Seck mi, sëñ Cheikh mi yore émission bi.
Waaw.
Ak Serigne Ablaye Diop.
Wallaay ndeysaan.
Moom mi nekk directeur bi.
Waaw, sëñ Ablaye ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Ñoo koy dox, ñooy fëx wuti Serigne Makiyu.
Waaw.
Lu ñu lijjanti loolu.
Incha allah.
Waaw, lépp de ab liggéey lal.
Waaw, lépp liggéey, waaw, moo tax ma wax la loolu.
Waaw, yow moom sam xel dafa rafet sax, ndax loolu xel mu rafet la.
Mu ngoog.
Waaw, te it loolu la ñuy doyee auditeurs yi, auditrices yi, fii dañ leen fay nekkal.
Bu ko defee télé bi dina génne rajo bi ci xëy na newul sax ci pax, waaye dëgg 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 dina ko génne ba ñëpp xam rajo bi. Ndax Rajo bi dafa mat a xam.
Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Rajo yi fi yàgg ñu xam leen. Li ci ëpp de am nañu ay publicité yu ñuy def ci télé ba ñu lëkkaloo.
Waaw, dëgg la, waaw.
Bu ko defee ñu def ko guddi goo xam ne gii guddi lay doon. Mu génn ci télé bi. Tàmbali 11 heures ba 5 heures de matin.
Sama moo xam lu baax. Ah, sëñ Bara Fall mi xam na li xew de.
Lépp sëñ Tuubaa ko moom te du xaaj.
Moom daal Gis nga lii ngay wax nii.
Waaw.
Sëñ Ablaye ngi lay dégg.
Mu ngoog.
Maa ngi sëñ Mbàkke yi sax mu ngi lay dégg, ndax moom
Sëñ Mbàkke
Mu ngoog.
fu mu nekkee ci otom, oto moom otom du ondo bi du buuse.
Ak sa.
Kon na nga xam ne xalaat bu rafet bii nga am.
Waaw.
Loolu rek mooy yokk lépp nun, te rajo bii lu koy yokk rek mooy sunu yokk ñun ñëpp.
Sama xalaat dong la nag, sama xalaat dong la.
Waaw, waaye gis nga xalaat nan ko def dina nan ko xalaat ak nan ko waxee dong la jaare di.
Mu ngoog, mu
Noo ngi ñaan sa xalaat bi yal na ko Yàlla yeggale.
Bu ko defee émission boobu moom dana wone rajo bi, dana wone ñooñu rajo bi.
Incha Allah.
Wallaay.
Ndax yéen ñooñu fi mu ne am na ñoo xam ne tey buñ leen tegan bët,
Waaw.
seen xol dana seet.
Ndeysaan.
Ndax maa ngi nii fi ne daanaka xam naa leen te gisewul.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Te rajo bee ko waral.
Ndeysaan.
Bu nu gisee boole ci nag dafay
Day daal di gën a neex. Waaw, sëñ Baara, looloo ngi ñëw.
Waaw, baax na.
Loolu mi ngi ñëw, yal na ko Yàlla yeggale ak jàmm, mi ngi ñëw, looloo ngi ñëw, ndax lu yanu maanaa la ci lu jub la. Te borom barab bi di Alaaji Sëriñ Mbakkiyu, moom toujours lu yokku lislaam, rawatina yoonu Sëriñ Tuubaa yi, da nga yitteem.
Waaw, walaay ndeysaan. Ayca sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Daa mi ngi wax waaye kàddu gee suufee.
Waaw.
Soxna Roqee Fay.
Roqee Fay.
Alhamdulilah.
Mooy Papa Matar wax na loo xam ne soxla na ma trop.
Sëñ Maxtaar.
Xëy na bàyyi ci xelam sax, waaye fi mu ne nit ki war nga bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu feeñ ci sa yaram.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dama wax ko sax barke yal na la Yàlla fay sa xol.
Amiin waay waay, amiin waay.
Dañ koy tudd ngir la.
Ndeysaan.
Xool ci jëmm. Dañu xool dañ koy toll ci nit sax, mais duñ ko mere. Wala loo xam ne jar na xeex ba mooy loolu, mais da ngay gëm sa bopp, nga xam ne Serigne Touba rek nga bëgg, nga bàyyi lépp mu sedd. Baye Matar nag, yal na leen Yàlla gën a fay seen xol.
Amiin waay.
Yal na ko Yàlla yokk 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 ba àddina ñëpp xaj ci biir barke Serigne Touba.
Amiin, amiin Fay biram.
Mënuñu ko wax barke Serigne Touba, maa ngi tuub bu baax nag.
Jërëjëf Fay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf, loolu am na solo lool, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Daa daanu, daa daanu.
Waaw, wax na dëgg, sëñ Tuubaa bëgg ko rek mooy far yëf yi.
Bëgg, wallaay wallaay wallaay, baax baax gi.
Bëgg rek.
Matar, jëlal kooku.
Salaamaaleykum. Ku baax kooku?
Babacar Ndiaye moom Serigne Saliou ndigal Cuun moom sëñ Béthio.
Oh, sama waajaa ngoog.
Moo ma doon message sànq ba léegi.
Sëñ Saliou.
Sëñ Babacar.
Mbacke.
Yow de da nga ma dama laa amel, dama laa alamaan.
Ah déet.
Ndax yow dama am sama bés di ci sant Sëriñ Saliou.
Daaru Salaam maa ngi lay siyaare maam Cuun.
Waaw, baax na, bismillah.
Sëñ Mokhtar kii. Mbacke.
Maa ngi siyaare ñëpp tey santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax ci émission. Tey leen di ñaanal.
Babacar, da ngaa takk casque?
Non, taxuma ma ne.
Waaw.
Damaa nekk nii tali bi di dawal wallaay, waaye aj naa vitre oto ya.
Waaw kay, ajal yëpp rek.
Dëgg fa Yàlla. Sant nañ baax, sant nañ baax ci émission bi.
Ndeysaan.
Dëgg fa Yàlla, ku leen dégg gindeeku.
Alhamdulilah.
Waaye Cheikh moom day sama waay bopp lool.
Waaw, loolu Yàlla dogal moom.
Waaw, doon kenn ci man.
Ndeysaan.
Waaye sant nañ baax a baax man.
Cheikh daa baax te rafetu baaxin.
Ndeysaan.
Waaw, barke Serigne Saliou genn jëmm la, waaye Latif Seck ko gën, magama ko gën, Malick ko gën.
Ah.
Loolu de baax na moom.
Xamoon naa ne bala ngaa coupé.
Cheikh ne ko lool kay lu baax la moom, dëgg Yàlla.
Yow de xam nga loo wax waxi Cheikh Abdou Lahad ja.
Sëñ Makhtar. Xamoon naa ne balaa coupé wax aw xutaab.
La ilaha illallah, sama doom daanu na ba indi addiya.
Soxna May.
Soxna May, ndeysaan.
Kéemaan la.
Dégg nga, xam nga ñi nga teg leen nu mu mel.
Sant Yàlla, ça va.
Mooy la lanu laajoon Cheikh Abdoulaye, mu ne ñett ñu bokk ak ndey ak baay, kii xees, kii ñuul, kii xeereer.
Waaw rek nag.
Ndeysaan, waaw, moom génn jëmm la, nit la koo xam ne xidmaam ak yëngoom lépp Serigne Touba.
Waaw, bu lay barke Sëriñ Tuubaa bi laa nga dëgg.
Waaye noonu rek la mën a mel. Ndax Xéwal du tëb doom jëbët.
Cheikh daa baax. Wallaay ndeysaan.
Ndax way juróom wu góor noonu la meloon, seen kër kër Serigne Touba la.
Wallaay dëgg la moos.
Alhamdulilah.
Loolu de xam naa ko bu baax.
Ku bëggoon naan kafe gu neex tàkkusaan da ngay ñëw seen kër.
Wallaay dëgg la.
Ku bëgg a dégg lu neex lu baax ci sëriñ bi da ngay ñëw seen kër. Kon moom noonu rek la mën a mel.
Wallaay noonu rek la mën a mel.
Ñu ngi ñaan yéen ñi mu ànd ak plateau bi seen xam-xam gën a yokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Saahiran wa baatin.
Amiin ndeysaan.
Ñu jekku màggal gi nag jëf ci ñu ci kenn mën Sëriñ
Waaw waaw góor. Waaw, surtout loolu, waaw.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndeysaan sëñ Babacar.
Babacar wax na lu wax na dëgg de.
Taalibe Cheikh Béthio.
Doomi sëñ Maxtaar Diop la, ku xam sëñ Maxtaar Diop.
Ma nekkoon Géejawaay.
Maxtaar Diop taalibi sëñ Béthio bi nga xam ni moo daan teral jànkat yi te dëkkoon ci HLM Grand Yoff.
Ah d'accord.
Waaw.
Moom de neex na ma ci ñaar.
Ah.
Mooy xam gi mu xam sag mbaax.
Ndeysaan daa baax rek, moom daa baax rek, jëlal kii sëñ Maxtaar.
Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Dañ lay sant suñu borom bu baax a baax. May ci sama baay bu baax li nga xam ne man moom lay sagoo di ko tiitaroo.
Ah.
La ilaha illallah.
Ay Maxtaar Ngom.
Mbàkke.
Dongal Aliou Ngom moo lay woo.
Sëñ Aliou Ngom.
Waaw, nun ñu sant Ngom daal yaay sama sag.
Ay ndeysaan waay, jërëjëf Ngom.
Moo ngi ñaan daal yomal xëyam.
Waaw.
Yal na la sëñ Touba def général ak ñu sant Ngom.
Amin bi jaayi Rasulullah. Waay waay kay yow it waay. Waay sëñ Aliou.
Touba def général ak ñu sant Ngom ñu jëm àjjana.
Amin yaa rabbal alamin. Waay amin waay.
Baye Cheikh Seck ñàkk sikk. Ñu ngi lay ziar.
Cheikh mi ngi lay dégg.
Di ziare.
Maa ngi siyaar sëñ Aliou Ngom.
Nga dendal waaw.
Maa ngi lay siyaare. Alhamdulilah Ngom.
Waxtaan wi kaweeti na.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ko doon xaar nag, bay ji li yéen ñëwuñu waaye mottali na yéene.
Waaw, dana ñëw sax bu soob Yàlla de.
Ndax lool kay moom xam naa ne du ñëw sax, ñoo gën waajal lay doon.
Mu ngoog incha allah.
Nii moom day fekk gaa yëpp gën a taxaw, gën a mën a teewlu.
Mu ngoog waaw kay.
Waaw. Waaye daal sunu baay boobu moom amati na solo.
Ndeysaan, jërëjëf Ngom.
Sëñ Mbay itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, sëñ Cheikh Sey Assirou.
Waaw, sëñ Cheikh Sey moom man xam nga sëñ Cheikh li ma neex ci moom.
Waaw.
Moom dafa baax ba yéeme.
Weesu na ko de.
Damay gis bu Baye Maxtaar di àddu. Waxuma la accompagnement bi waaye nangul gi mu koy nangul rek.
Waaw, loolu day nit ku baax.
Borom xam-xam ci borom xam-xam ak bu gis borom xam-xam ni moom. Ma gis ni ngeen di tatagalante ak ni ngeen di taxawante.
Lay ndeysaan.
Sëñ Cheikh moom dama koy sëñ Cheikh tey moom dama koy ci sëñ.
Yow de da nga mel ni déglu nga ko bu baax a baax. Gisoo damaa mujj ni ko sax waa Cheikh aw ma nag. Cheikh bi laay moo rafet jikko.
Yaram da ngaa baax rek.
War na dëgg de, li mu wax war na dëgg de.
Cheikh dafa baax de. Sëñ Cheikh
Lay dafa baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñàkk sikki nag moom bu ñeetal daal rek ñàkk sikki moom dafa yéeme.
Ah, alhamdulilah.
Ginnaaw gaa yi waaye xam naa ne.
Tur wi rek, tur wi rek.
Ab dongo la de.
Daa war a am benn gis na ngeen dékk ko micro toog ko déglu.
Su boobaa ay tooxi doona rek lay wax.
Bu boobaa mu wax lu wér peŋ.
Borom mbir yi làqatu la.
Ay tooxi doona rek lay
Jàmbaar la ci yoon wi day moom day jàmbaar ci yoon wi de.
Boo déggee ni muy question yi ni muy posé ak fi muy àddoo, da ngay xam ne jàmbaari sëñ Abdou Karim ji am na lu mu làq.
Ah sa waay waay ay waay.
Waaye sëñ Aliou, xanaa xamuloo kii conférencier bu mag la léegi, loolu wax naa ko bu yàgg di, xanaa da nga koo déggul.
Safar gi de day bëri programme moom suñu Seex.
Amin amin.
Ah, de leen ko topp.
Waaw, moom kay moom loolu moom topp gi moom xanaa dolli ngay wax, waaye topp gi kay moom.
Sëñ Aliou.
Bu ñu nekkee ci tund wi wala lu nekk ci fu mën a nekk rek.
Sëñ Aliou.
Bu nu wootee bu nu wootewul ñoo ngi koy teewlu.
Sëñ Aliou.
Waaw.
Damay bañ ñu jaay ma ba ma saxi laaf de te fekk nii wax dëgg Yàlla.
Yow kenn du la jay. Ki ànd kun ko ànd ak moom kenn mënu laa jay.
C'est conférencier nga.
Yow ki ngay xëyal di ko gontal, ki ngay xëy di gont ci moom.
Bu mag. Waaw.
Soo xëy ci moom di gont ci moom romb nga jay.
Ndeysaan.
Day dëgg la mos.
Jay moom romb nga ko.
Jërëjëf.
Nun daal noo ngi wax ne moom plateau bi dañ ko doon xaare kawe nañ sunu njortu, sant nañu bu baax te gërëm.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Ngom.
Yàlla gën leen dëgëral, gën leen taxawal.
Amin.
Ngom, jërëjëf Ngom.
Xam na ne daal kontaan nañ bu baax a baax, yal na Yàlla.
Ndeysaan.
Mu nga noonu sëñ Aliou Ngom, ñoo ngi koy siyaare bu baax, bu ko defee 33 800.
Ñaanam googu yal na ko Yàlla def te defal ko mbullim boo dem jullit yi.
Amin.
Rawatina taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, rawatina sofeel yi Océan FM.
Waaw, sëñ Matar, jëlal kii.
Waaw, bismillah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Nu sa borom boole nangul kooku.
Baye Makhtar Ngom.
Mbàkke. Waaw, ndongo laa ngi nii de.
Ndongol Baye Abdoulaye Diop.
Ndongo, waaw, man maay ndongol Baye Abdoulaye Diop. Yow de yéen na nga gudd fan.
Nee na yaay ndongo Baye Abdoulaye Diop, waaye ñoom ñooy sa ndongo.
Waaw, day fayu.
Loolu de feeñ na moom.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf, ku baax, du ngi ziare bu baax waay.
Baax Baye Serigne Cheikh Seck.
Ndeysaan.
Di nuyu baax baax a baax Serigne Abdoulaye Diop Xabaan ak Baye Serigne Cheikh Assirou boobu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ah, di ko wax ne dégg nañ macha Allah waxtaanu am solo bi mu waxtaan ci wàllum
Si Ndidi.
Da caw aju.
Waaw.
Waaw, am na solo bopp sànq maa ngi koy dégg ci Baye Ma Seer, ndeysaan, mu ngi koy jàllale.
Waxtaan de.
Moom tam.
Tabaski bi.
Waaw, tabaski bi, waaw.
Ndeysaan.
Seydina Alioune Badara Thiaw taximan Nourou Daare.
Ak sa.
Di leen ziar nag bu baax a baax.
Sëñ Aliou.
Jërëjëf sëñ Aliou.
Ah, di leen jottali rek nuyu waa Nourou Daare bi yëpp teg ci loxo.
Moom day xam naa sant bi laa lay soppi rek. Comme Aliou nga ko tudd, sa Aliou moomu génn léegi, nga jël sa sant wi jox ko sant Ngom benn yoon.
Aliou Ngom, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, santal Ngom rek, Thiaw moom xam nga.
Mu nga noonu, yéen suñuy kii ngeen. Waaw, Xam naa après moom il faut ñu am noonu def daal.
waaw. Amul benn problème. Moom lay
Macha Allah, am na solo waxtaan wi, waaye xam naa Cheikh Ibra ak Serigne Touba ni ngeen ci duggee moom tey jii am na solo trop. Xam nga ñoom seen jokkalante boobu ñoom ñaar te ba ñuy gisee.
Waaw, dafa doy war.
Dafa am solo, dafa am solo ngeen ñi ñu ko
Dafa am solo de. Barke Rasulaay, pas-pas bu am solo fa am.
Foofu du ay caaxaan.
Déedéet, déedéet.
Mooy nekk ci yoon yi du foofu, waaye ñoom Ak la ñu diggante balaa ñuy ànd, loolu du ay caaxaan.
Foofu de. Déedéet.
Ñu bàyyi xel bu baax a baax, yéen di leen ci dellu si nag bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, émission bi am na solo, di nuyu yaay Ndeye Diouf fële ci Touba Ngor, macha Allah, ñëpp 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 ñuy déglu émission bi ndax am na solo daal. Rajo Sëñ Bamba rek.
Jërëjëf.
Waaw, na ko ñëpp xam.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ci wax. Waaw, muy noonu, am na solo.
Jërëjëf.
Bu baax a baax.
Jërëjëf Thiaw.
Sëriñ Ariñ Badara Thiaw taximaan.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Ku baax.
Ku baax la.
Waaw.
Waaw.
Waaye sëñ Maxtaar tey tabarkàlla ah.
Ah, moo ne man de.
Takat raay bi da cay jukki rek de.
Sëñ Maxtaar ñetti bayit la wax ci raaye di. Waaye nam ko tasaaree moo doy waar.
Man kenn man doon dimbali yaakaaroon te man da nga doon kii rek. Man Yow fekk nga koy wax de.
Déedéet, ah kay tarkal ah.
Sëñ Cheikh lépp yow de.
Waaw, moo man nag dëgg dëgg
Sëñ Maxtaar xam nga nit boo koy dimbali da nga koy dimbali ci lim gën a bëgg.
Cheikh mi damaa bëgg a noggatu de.
Ah, noggutu na la day de.
Ah waaye lépp moom a koy wax di Yàlla.
Tey daal moom.
Daf mu am ñaar ñum cof nag ñoo xamante ne si gars yi moo xam naa di nga am ak ñoom problème bu rëy, muy sëñ Saliou ak Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Ñaar ñooñ de.
Problème bu rëy nga fi indi.
Ñaar ñooñ de.
Dafa am bis sëñ Cheikh ñi, sëñ Cheikh Mbacke Fall. Ñu naan ko sëñ Cheikh Assou Ndiaye.
Waaw.
Waaw, maa ko xam.
Mu Cheikh Mamadou Moussa Fall.
Moo daan dal Canada.
Tigi.
Waaw.
Yàlla na fi gën a yàgg loolu te gën a wér.
Min.
Ku dégg waxtaanu Baye Fall. Gis nga ne sëñ Modou Aminta xareñoon. Maanaam dafa duppi sëñ Modou Aminta, benn waxtaanu sëñ Modou Aminta taw ko.
Moom sëñ Cheikh Assou.
Moom sëñ Cheikh Assou Ndiaye ni toog di waxtaan. Mu ne dafa am bis sëñ Modou Aminta di yable, di jëli ndigal ci sëñ Saliou, yabal am ñu mu yabal ci doom yi sëñ Cheikh Ibra Fall yi. Ñu romb ma ci penc bi ni ma dañuy jëli ndigal ci sëriñ bi kat, su fekkee ne mën ngaa ñëw ñu dem nu ànd, ma ànd ak ñoom. Nee na jotaay ba sëñ Abdourahim Fall ko jiite. Nee na bi ñu demee ba sëñ bi gis leen daal di àllu moom sëñ Saliou.
Moo day daanu.
Ba mujj ñoom daal ñu mujj rek di xawee am ak jaaxle.
moom
Ci àll gi.
Jëlu bu metti.
Ndeysaan.
Bi mu demee ba delsi moo Baye Fall dina mokkaluk taalibe ñoom. Bi ñu demee ba sëñ bi gaaw, ñoom ñu mel ne ay estati, jéemuñu ci dara, jéemuñu dara lu ñu ne tekk di ko déglu. Ba sëñ bi delsi. Ah, sallaahu day, maa ngi leen di tuubal bu baax, daa mel ne day xam ngeen am ak jaaxle.
Ndeysaan.
Ah waaw Mbacke, waaw de, bu ma leen gisee de, li ma yóbbee àll ji mooy bi ma leen gisee sama xel dañuy yar ci sama baay Cheikh Ibra.
Oh.
Ay waji, ay waji.
Loolu moo ma def àll.
La ilaha illallah.
Waaw, da wax ne bi doon dolle ci ay tuut tànk. Dañu ko mës a andil. Mu jël nu ñu jële teg nu ci wetam, daan ne tegg ci peggam, daan ne ah kii diis na, kii doomi Sëñ Bamba la, waaye ki ngeen ma wonoon dem du doomi Sëñ Tuubaa. Nee na xam, waaw, nee na xam googu mu ko xamee ba def ma doomi Sëñ Tuubaa moo tax sax moo leen gisee àllum.
Nga xam sëñ Saliou li ko ci neex mooy def gi mu ko def doomi Sëñ
def ko def bu ko def doomi Sëñ Tuubaa, assuré ko. Ba pare am ku mu ci weddi.
Allahu akbar.
Doy waar sëñ bi.
Waaye sëñ bi loolu kéemaan la de.
Ah, Cheikh Rafa day nit ay tamit.
Ay ca 33 864 77 02.
Beneen affaire la may def.
Man daf may bëlife, daf may bëlife daal. Man beneen affaire la may def.
Non, beneen affaire la. Man dama ko bëgg nag man.
Cheikh Ibra dafa kawe woon, sëñ Maxtaar.
Man dama ko bëgg man.
Dafa kawe woon. Sëñ Maxtaar, mbaa xam nga ni Cheikh Ibra, bi ko sëñ Tuubaa wàccee ba mu dem Ndar.
Waaw.
Ndar. Booba Ndar mooy capitalu Sénégal.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wàcc ko, yebal ko Ndar, ni ko demal nga liggéeyi te jàppale Ceerno ci fere yi. Wàcceem bu njëkk.
Ah.
Booba sëñ bi dem, mi ngi dem ci géej gi. Waaye nag sax gim sax Ndar, lu mu liggéey da ko jox sëñ Tuubaa ak njabootam gi. Ñu fàttale ni Cheikh Ibra bi ko sëñ Tuubaa xasee bu wàccee demul woon Ndar di majjaal.
Déedéet.
Majjaal mi ci dong gi la mi bi muy tër bi yu sëriñ bi.
Waaye Ndar dem na fa di liggéey, ubbi ay bitig ak ay tool ak.
50 magasin la fa am.
Ok.
Ci loxol boppam yu mu liggéey.
Ngoog.
50 magasin yoo xam ne Cheikh Ibra moo ko liggéey ci loxol boppam.
Daa sañse sañse yu rafet.
Palman la daan sol, sol ay mukaase. Waaw.
Jëlal kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Sang yi, na ngeen def?
Waaw, noo ngi tedd bu baax, ku tedd ki.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kooku kana?
Kii de sang Saar lañ koy wax.
Ah, ñaam caam waay.
Sang Saar.
Sang sëñ sang caam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant.
Jërëjëf caam.
Di delloo cant gi Sëriñ Touba.
Est-ce que
Moo ko moom de.
Ndax bis bi nga xam ne bi moom ngeen di waxtaane, bu amuloon ñun suñu jëm.
Kenn xamu ko.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëriñ Touba.
La ilaha illallah.
Ñu ngi jéggal tey ak ëllëg.
Amin.
Ay waxtaan yi fu ngeen toll di leen ko waxtaan.
Wallaay.
Incha Allah.
Sant nañ ci, gërëm nañ ci lool, gën nañu dalum suñu xol.
Jërëjëf, jërëjëf Caam, yal na nu Yàlla boole yool bépp.
Ci ngeen waxtaan yi.
Incha.
Wax dëgg Yàlla, Cheikh Ibrahima Fall day kenn mënu koo fay.
Kenn mënu koo fay.
Wallaay, wax na dëgg.
Nit ñi ñëpp, kenn ku ne ci kër bu baax nga nekk, Sëriñ Tuubaa gërëm ko nga àndal.
Wallaay.
Waaye bu woon Cheikh Ibrahima Fall day mën suñu yaakaar dana doy waar lool.
Ah.
Waay, kii wax na dëgg waay.
Dana jëm ba dem te kenn du ko xam.
Si Maxtaar, kii wax na dëgg waay.
Wax na dëgg de.
Waaye sant nañ Yàlla bu baax, sant leen ci waxtaan yi ngeen di waxtaan, Yàlla na Yàlla taxawu leen.
Amin, amin, amin.
Ndeysaan.
Yàlla Sëriñ Tuubaa fay ñu leen.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Kese.
Suñu xool daal sedd ba liñ bëgg a wax sax daanaka mënuñu koo wax, waaye Eggale ko foofu beneen yoon rek.
Waaw. Murid yi sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Incha Allah. Ay ca 33 864 77 02, sëñ Maxtaar, fi nga yemoon baax na de.
Waaw.
Ci Cheikh Ibra ji.
Seet.
Jël ko sëñ Cheikh.
Man de man damaa nekk, maa ngi feneen fi ne nii.
Man damaa màndi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaaram.
Sëñ Cheikh Seye Assira.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Alhamdulilah.
Sëñ Saliou Seck la.
Sëriñ Saliou Seck.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Seck yaaram.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu waxtaan wi de.
Ndeysaan, gars yi, sëñ Maxtaar daa mën a waxtaanee sëñ Tuubaa.
Eh, moom day wax dëgg Yàlla, moom daal xam naa damaa toog toog ma ne xaaral nag, lii moom mënatuma koo muñ.
Ndeysaan.
Waaw.
Cheikh daa baax.
Lépp sëñ Tuubaa la rek.
Ah, lépp sëñ Tuubaa la bi lay wax nga dëgg.
Waaw, lépp sëñ Tuubaa la. ku ci bokk rek sëriñ bee la ci boole daal.
Léegi lépp sëñ Tuubaa. La ku dee
Waaw, nañ ko gën a kennal rek.
Ndeysaan.
Kese.
Waaw. Suñu borom yokk xam-xam bi lool, wax dëgg Yàlla, ni ko sëriñ boobu wax génn waxee rek. Waaw, ndax rajo bi moom seen waxtaan yi moom dafa war a yaatu lool sax ak Yàlla. Ak Seexul Xadiim.
Jërëjëf.
Ndax waxtaan wi day kawe lool lool lool, moom fa ma yóbbu moom. Saa bu waxtu wi jotee rek moom dama ko yàkkam di sax moom.
Ndeysaan, nam na bi rek, waaw, jërëjëf.
Dañuy nekk nag yenn saa yi ci liggéey ba daanaka dañuy xaw a xat ba duñ mën a dugg, waaye saa su ne dañ leen di teewlu.
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf Seck.
Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf sëñ Saliou Seck, moom ci auditeurs yi la bokk, di jàmbaar, ndeysaan, yal na Yàlla jàmmal ko.
Waaw, baax.
Waaye gis nga sëñ Matar, wax nga lu am solo, mooy Cheikh Ibra daa mënoon a sañse.
Mënoon a sañ.
Déggoon jamono.
Bari xam-xam.
Waaw, ba noppi nag am vision lool.
Nite.
Nite, ba noppi nag kàddu gi saf xorom lool, mosaan wax ak koo mën a doon da ngay bàyyi xel kàddoom.
Waaw, xam nga mas nañ ko kalaame foofu ci tasineer.
Ndeysaan.
Bu mosaa ci takkusaan gi nii ba defar ba jekk. Dégg naa jigéen ñi àggoon nañ ci di jël seen dépense di ko jox.
Xam naa kii tëj bunt bi.
Ci góor Yàlla la.
Mor Seck.
Waaw, nee naa la mooy dernier auditeur. Waxoon naa la ko keroog.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Kii sëñ Mor.
Sama nijaay ndaanaan nga.
Ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf Seck, waaye sama nijaay Seck.
Ci émission bi bu baax a baax a baax. Dañu tey daal, yéen daal, fi ngeen génn ak fi ngeen tàmbalee, fi ngeen mujjee, kenn xamul fu daax. Dama xamul safar gi lan ngeen war a waxtaanee.
Ah, keebal la.
Ah, man li ma gis nii, yéen safar gi moom. Barke Serigne Touba, ku bëgg xam nga li tax li suñu bàyyi wax sànq.
Ah.
Waaw.
Bi ay borom xam-xam ngeen fi teg ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Duñ la wax ay wax daanukat.
Wallaay.
Wax ay wax yi nga xamante ni soo demee yër ko si mbind yi fekk ko fa.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax macha Allah yéen seen waxtaan dafa nekk waxtaan bi nga xamante ni murit bu dëggal, bëgg sëñ Tuubaa, bu leen dégg dina jariñ.
Dëgg la bu wér, jërëjëf.
Waaw, dem ñu ngi ñaanal nag Baye Mbacke yu fay nag muy yàgg fi te ànd ak wér.
Amin.
Amin.
Yàlla yokk ay xéwalam.
Amin waay.
Amin.
Ba liggéey bi mu teg ci loxo Baye Ablaye Diop, Baye Ablaye Diop yóbbu ko fu kawee kawe, ndax murit yi di woote. Baye Ablaye Diop leen gën a am yéene si liggéey bi fop.
Waaw wallaay.
Ndax liggéey bi fa mu ko bëgg a yóbbu, barki Serigne Touba, nañ ko ñaanal rek.
Amin.
Nañ ko Nañ ko ñaanalee mu yàgg te wér.
Jar naa ñaanal de.
Barki Serigne Touba, di nga toog fii di seetaan Cheikh Seck laa la wax, fu waaye toll di ko gis nii, di gis Cheikh Seck ak Baye Makhtar ak Cheikh Assiro, ñëpp ngay jàkkaarloog ñoom.
Dëgg la de. Ndeysaan wallaay.
Te Yàlla ko Yàlla defal te Yàlla may ko kattan li muy liggéeyal Serigne Touba nii, Yàlla na ko si Yàlla taxawu bu wér a wér.
Amin amin.
Yéen ñi yéen tamit di def émission bi, Yàlla taxawu leen ba lépp li ngeen bëgg ba warukaay yu jàppandi ngeen am ko.
Amin amin.
Di mën a heure bu ne ngeen mën a ñëw di def waxtaan bi.
Amin Seck, jërëjëf ndeysaan. Sëñ Mor moo tëj bunt bi.
Moo koy tëj saa su nekk, nee naa la moom mooy dernier auditeur. Waaye noonu ñu leen waxee rek ni sëñ Maxtaar wax ni foofu lañ koy tëjee mooy ci Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Yàlla da ko mayoon muy ku yéeme. Sëñ Maxtaar nga ne mas nañ koo kalaame tasineer.
Waaw, ni ko daal suñu soxna yi ku ko da leen di dogaale di nangu seen
Seen alal yi, seen dépense yi. Mais nag dafa góor yi woon nag, ku ko gis bëgg ko.
Góor yu ba pare silvissé ba pare.
Waaw.
Nit ñi dañ ko doon jox te duñ ko tey daal.
Waaw, boo ko gisee loo yor jox ko ko.
Duñu xam lu tax.
Cay turandoo sëñ Cheikh Seck bi.
Léegi nag gis nga bi ñu ko kalaamee.
Ci Cheikh.
Tubaab boobu ñu ko kalaameel. Moom la ko di yow sa jabar ji nga yor te am ak moom doom. Li ko jàpp ba tax ñii di ma munta am doom, loolu moo tax ñii di ma jox.
Nga ni.
Ah, ndekk boobu dañ ko doon weexal.
Waaw, kooku bi mu amee doom Cheikh Fall la ko tuddee tubaab boobu.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall Kargul.
Mu ngoog.
Waaw, loolu asif bind na ko. Sëñ Maxtaar.
Waaw, loolu histoire bu rëy la.
Loolu dafa garaaw.
Nan tàggoo rek.
2 mètres 04 la daan mesuré.
Nga ni lan?
Suñu waa ji.
Ay.
Yem ca kaw ñu.
2 mètres 04 njol ca kaw, kum taxawal moo lay sut ak koo mën a doon.
Sëñ Ibrahima.
Xool ko da koy wëndeel juróom ñetti yoon ci kaw ci bopp bi. Ba di rek ngay gis ak xar kanam gi.
Allahu akbar.
Ba di sew la yoroon, waaye daa moo ëpp ñëpp, moo dàq gis ñëpp.
Waaw.
Sëy loo nar.
Ndax daan na gis 30 mètre ci kanamam.
Cheikh Sey loo nar.
Daan naa ko tënk rek.
Ah.
Cheikh nga dem Bëgg noo def nii tamit.
Waxtu wa jeex na.
Man li nga nar nag.
Dem ba nuy tàggoo nga bëgg noo def nii tamit, du fi mën a amee te nuy tàggoo sax. Kenn dul rey. Serigne Fallou Ngom.
Waaw.
Sénégal instant intensité.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Sama waaju baax jooju nga xam nit ku baax la.
Waaw.
Di jaar si Arona Sey.
Sama doom baay.
Waaw, xam nga Arona Sey. Station bi nekk ci Liberté 6.
Waaw.
Magasin gaz ba moo ko yor. Di taalibe sëñ Mamoor Mbacke Dendey.
Ndeysaan, ñoo ngi koy ziare.
Sëñ Abdoulaye Diop. Ak ma xaritam maa ngi koy ziar. Groupe Salam. Boo ko tuddee Alaaji Pape Mbay.
Waaw, sa gaaña.
Attention couture Xaadim Diagne, Ibrahima Faye, sëñ Ngañ boobu Tilala.
Ak noo baax.
Jëwriñ ju mag jooju.
Ndeysaan.
Ak gaa yëpp suñu maam Pape Maguette ñëpp ci nekk, sëñ Daam Dieng Fetto.
Waaw.
Sama xarit bi may àndal maa ngi koy ziare. Sama waa kër maa ngi ziar ñëpp.
Ndeysaan.
Sama soxna, sama bàyyi ci kër ga, soxna Sofi Mbay.
Waaw, ku baax.
Ndeysaan.
Def nga lu baax.
Ma caaka Fatim Ngoone moom yi.
Sëñ Cheikh, yow mos nga ñam Ceebu soxna Sofi Mbaye?
def nga lu baax.
Bopp bopp.
Ah, ceeb.
Boo ko dama leen koy invité, dama leen ciy invité.
Ceebu doomu géwél moom dëgg Yàlla.
Maa ko ñam.
Loolu jërul laaj.
Maa ko ñam.
Di ziar waa këram gépp, di ñaanal nag magam ji tawat. Yàlla ñu dafa am magam ju jigéen ju tawat, dama bëgg ngeen ñaanalal ma ko mu wér.
Na ko Yàlla wér.
Auditeurs yi ñëpp nan ñaan.
Waaw.
Pitel Seck la tudd, dama bëgg mu wér.
Maa ngi ñaan ci xal bi xat safa wa jismi suxixaa.
Pitel Seck. Waaw, amin.
Ren asala saafiyan mu saxaxaa.
Allahumma amin yaa rabbal. Waaw.
Sëñ Tuubaa.
Abo Seck bu xaar Yàlla.
Ñu ngi koy ziar.
Jàkkaarloo kër soxna maam Fatim Mbàkke mu sëñ Fallu. Jàmbaare sëñ Tuubaa jooju.
Barke borom Tuubaa.
Abo Seck ku bëgg sëñ Tuubaa ngi noonu.
Waaw, jàmbaar.
Di sama xarit. Man maa teral lool ngir sëñ Tuubaa, di taalibe Sëriñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir.
Ndeysaan.
At mu jot mu koy gane. Association des jeunes prosélytes du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, mooy association jàngkat yi. Naa bu nu jullee ba noppi nag bay départ, yéen ñëpp ñëw bokk ci, ndax dama bëgg nu wut doole.
Waaw.
Ñun jàngkat yi, conférenciers yi.
Waaw.
Su ko defee dox suñu wàll ci réew mi nu jox nu ko.
Waaw.
Dëgg la.
Récépissé beeg yëpp génn na depuis 2010.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Noo ngi siyaare bu baax di waa dibiteri Sall laay fréquenté la
Foofu de xanaa yenn saa yi nag moo du yóbbaale.
Dibiteri Sall de dama lay xam.
Déma yóbbaale sëñ Muxtaar.
Ah.
Man ak sëñ Cheikh.
Waaw.
Moom mat day dem moom.
Foofu mat nay dem de.
Di siyaare sama jigéen maam Khady Gueye. Sama jigéen la bu ma ñëpp xam ak moom, mu ngi dëkk Cité Aline Sow. Ak jëkkëram Gora Diagne, mu ngi nit ku baax.
Ndeysaan.
Di siyaare sama xarit yëpp nag.
Omar Mbaye xam ngeen ko.
Waaw, ndeysaan.
Mooy ànd ak El Hadj Abdoulaye Diop ma fàttewul Besri bu Touba TV. Borom xam-xam bu mag boobu nga xam maag moom ay seex lan.
Ndeysaan.
Waa àjjuma la nu ak samedi bis doxu.
Ànd ngeen fu ne.
Waaw, sama xarit la.
Waaw.
Ablaye sama xarit la.
Sëñ bi, waaw, sa xarit.
Waaw, te di nit ku yiw te baax.
Yàgg ngeen.
Te bari xam-xam.
Waaw.
Nit ku yiw te baax te bari xam-xam.
Man daf man waxtaanam daf may gondi.
Waaw, ndax daa gis nga ni nga koy gis noonu.
Waaw.
Wallaay.
Iñaanul, iñaanul.
Oh, dafa waxtaanagul sax li mu xam. Man mi jaxasoo ak moom maa ko xam.
Ku nite la. Koo boo ko vocalé mu tontu la.
Waaw, du tëj téléphone am.
Waaw, du tëj téléphone, du ne damaa xat, du ne damaa ne ci, du jox kenn téléphone ni ko vocal wala wuyul ma kii.
Du tëj téléphone am.
Ndeysaan.
Du ko def inconnu.
Ku nite la.
Du ko def nangam saa boo ko wooyee bu la gisut, su ko gisee rappelé la.
Yàlla xam ne ku nite ku nite te xam nit.
Macha Allah.
Ku baax la.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Maa ngi koy siyaare ak sëñ Cheikh Ray, sëñ Cheikh Ray. Cheikh, maa ngi ñaanal Malick.
Mbacke. Waaw, sama waaja.
Maa ngi koy ñaanal.
Waaw.
Di sàkku ñëpp ñaanal ko.
Amin, amin.
Mook sama jarbaat bu góoru jum.
Waaw, ndeysaan, walaay ña nga ca Makka.
Góoru envoyé na ma sax ay vidéo am.
Waaw, ndeysaan.
Noo ngi ñaan Yàlla ñangul leen seen aj.
Nee naa ko Ñoom li ñu wax Li ñu wax yeneen bi mënuñu woon a ñàkk ba ñu dem ko.
ak mboolem ku nu àndal.
Waaw.
Ala kulli haal nag dañ ci dem.
Yeneen bi kenn du ko way lu neex te du la woo.
Waaye yéen ñiit Yàlla na ngeen
Alaaji Cheikh ñoom bàyyi ku ko wet
Ñii Yàlla na dem ñun ñëpp.
Amin, barki sëñ Tuubaa.
Ku wet dina laaj Alaaji Cheikh Diop Baye.
Tudd nga koo xam ni nag. Alaaji Cheikh ñoom Baye moomu. Danaa fexe mu ñëw fii bi yendu.
Daa war a ñëw nag.
Waaw, yenn bi faaw.
Yendu océan.
Ndax gis nga Alaaji Cheikh Diop Baye.
Alaaji Cheikh daa war a ñëw.
Ah, am jànkatu xasida la waaye leneen la.
Waaw, leneen la, waaw.
Loolu am na ñu ko xamul ci moom.
Waxtaane naa foo ko nekkul, nee naa kuy jàng xasida gënoo ko mokkal xasida.
Dëgg la.
Waxuma mokkal gi ci moom, waaye gëm gi sëñ Tuubaa moo jéggi dayoo.
Mokkal gi Loolu beneen affaire la.
Xoolal dimension bu kawee la teg sëñ Tuubaa.
Moom kennal sëñ Tuubaa moom moo ciy numéro un moom.
Sëñ Tuubaa.
Yaakaar naa ko de.
Kenn gënu ko sës ci kennal sëñ Tuubaa.
Alaaji Cheikh Diop bokku ci.
Sëñ Tuubaa.
Dañ koy introsé, ñu laaj ko lan moo tax doo woy keneen, yow ñu gis ci yoonu murid rek ngay way, mu ne loolu laa xam, loolu la nàmp.
Waaw, dëgg la.
Bañu ma ko, mais damay bañ a wax lu ma xamul.
Lu ma xamul.
Lii rek laa jàng.
Wala da Te gis nga man damaa da boo bëggee lekk ci moom dara fi ne tey bu ma ko lancé woon message léegi bëgg mu wax ak moom, su ma ko wooyee woo jotuma ko, dama daan di lancé ma ngir jëmmi sëñ Tuubaa bokk woo ma, bu may teg rek mu di ma woo.
Sëñ Maxtaar.
Maa ngi jox ñëpp dig daje incha allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha allah, jërë ngeen jëf sëñ Maxtaar Ngom, sëriñ Cheikh Sey Assirou. Tey waxtaan wi wax dëgg Yàlla kawe na lool, murit yi bëgg nañ, ñëpp bëgg nañ. Lii nag dañ koo def rek mu doon loo xam ni lancement la mu jëm ca màggal gi, ndax ku ne xam na ne ñun murit moom bu tabaski xasee teru rek li ñuy waaj mooy màggal gi. Bu ko defee ñu bàyyiloo leen ci xel, ñu xam ni màggal gi nii lay demee. Sëñ Cheikh Sey day toog, sëñ Maxtaar toog, sëñ Baye Modou toog, sëñ Abdou Lahad Diop toog, murit yi toog, ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa ba màggal ga rek. Noonu lañ koy defee bis bu Yàlla sekk. Kon na ko ñëpp waajal incha allah. Ñu li leen jox dig daje suba ak jàmm, dana ànd ak sëriñ Baye Modou Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.